Moo tax jullit yi combat yi ñu bare gañe bare. Ginnaaw gi bi ñoom Walid, Xaalid ñëwee, Xaalid ibn Walid nga xam ni moom guerre rek la doon jàng. Moom bi mu juddoo, papa du ko yóbbu foo xam ne dañu ko doon jàngal ay stratégie de guerre.
Xeex.
Moo tax musul perdre combat.
Walid.
Walid, Xaalid ibn Walid musul, waxuma Walid ibn Mughira bàyyam. Waaye Xaalid ibn Walid ci boppam.
Xaalid ibn Walid.
Moom musul perdre benn combat. Bi muy nekk yéefar, combat yu mënee da ko gagné ci contre jullit yi. Bi muy nekk yéefar, ci la jur yi xare Uhud, mu gañe leen, rey ci jullit yi lu bare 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 bare. Yàlla def mooy mu dugg ci lislaam. Bi mu ñëwee, mu ne yonent bi: "Man sama jaas ji tey, li ma metti, li ma ci tuur ci ay deretu jullit, damay sànni sama jaas ji bàyyi ko." Ñu ni ko: "Ëpp naa def, yow ko sa jaas ji léegi wëlbati ko." Wëlbati ko léegi, jëmale ko fële.
Waaw.
Waaw, parce que boobu am na lu ko metti ci ñaata jullit la rey bi mu gëmee ba pare. Mu xalaat loolu metti ko, mu ne moom day sànni jaasim bàyyi xeex. Ñu ko: "Ëpp naa def. Yow kay dañ laa soxla."
Tournel jaas ñoo ko gi.
Léegi tournel jaas ji mu jëm sens bële rek.
Waaw.
14 personnes ñoo ci dee.
Ñoo ci daanu.
Huit yi ansaar la, six yi ñoo jóge Màkka. Ñële nag jullit rey nañ ci ñoom 70, li ci des malaaka yi ñoo ko def.
Xam nga ne loolu.
Waaw, jullit rey nañ ci ñoom 70 personnes.
70 personnes. Li des yëpp malaaka yi leen rey.
Malaaka yi rey. Maanaam tey jii bu fekkoon malaaka yi intervenir ñu, peut-être même bu combat bi continuer noonu, jullit yi mën nañ dem ba gagner, parce que booba instant boobu foi bi, ngëm gi, bravoure bi ñu àndal, dara attanu leen. Mais ça peut prendre du temps. Comme tamit mën nañ dem épuisé, parce que 1000 personnes dafa bare.
Dafa bari.
Ci 300.
Bala nga mën a rey ñëpp.
Waaw.
Wala ngay blessé ñëpp.
Ngeen sonn ba dootoo leen man dara. Ñu dal seen kaw, parce que 500 yi mën nañ taxaw di xeex ak yéen, di xeex ak yéen, di xeex ak yéen ba ngeen épuisé, 500 yi si soog a ñëw seen kaw, fekk ngeen sonn. Ñooy dañ leen di massacrer. Donc guerre dafa bëri ay stratégie yoo xamante ni si moom la ko nit di doxalee. Mais yonent bi da daan waxtaan ak ñoom. Te bul fàtte ni booba Omar Ibnul Xataab daf caa bari woon ñoo xamante ni si ay stratège lañ.
Waaw wallaay.
Ñu xam guerre.
Wallaay, teg plan guerre.
Di teg ay plan de guerre yu garaaw.
Macha Allahu taala. Léegi nañu war a dugg nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi woon ci yonent bi, indil nga ñu ko ba mu ni mu juddoo, ba na mu jógee ca xaaru Xiraa, ñëwaat ci kër gi, naan zammiluni zammiluni. Indil nga ñu loolu fa tabarakallah.
Ba ni mu gàddaayee ba ñëw Màkka.
ba ni mu Gàddaayee dugg génn Màkka dem Madinatul Munawwara. Kay.
Macha Allah.
Génn na Màkka dem Madinatul Munawwara. Kon biir Madinatul Munawwara la ñuy dugg incha Allahu taala.
Incha Allah.
Ak ñi seetaan Malikia TV leeru Maodo incha Allah.
Barakallahu, Xaaj Njaga, ngën ji mbindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam.
Le perle de la perfection, aynu rahmati, parce que moom yëpp moom la, moom mooy taaha, moom mooy source bi, mooy aynu rahmati, source yërmande, yërmande. Waaw, Yàlla ni ko dama la yónni pour nga yërëm nit ñi. Mu nekk koo xamante ni si loxo musta jóg dal ci nit, du góor du jigéen. Di nga fekk ci xilaas Seydi Hadji Malick wax ko.
Wallaahi.
Loxoom musul jóg dal ci ñëpp.
Wallaahi.
Musul xëccoo, musul werante, musul jàpp nit noonu. Kersa gi nekkoon ci moom, Ali ibn Abi Talib nee na jànq bu musul génn këram moo yonent bee ko ëpp kersa.
Ndeysaan.
Du siggi xool nit presque, du gestu wëlbatiku loosam bay niroog kuy rëy rëylu. Moo ko tax boo ko masaana woo, day wëlbatiku, yaram bi yëpp day tourné jàkkaarloog yow, parce que nii manque de respect la en quelque sorte pour moom. Boo ne bu dox nga ni ko yaa Muhammad, day taxaw wëlbatiku jàkkaarloog yow. Du gestu nit, du jàmbat, doo togg mu ne lii kat neexul, bugguma nangam, man bugguma nangam, man bugguma ceebu jën wala bugguma suppu kaaña wala bugguma maafe. Moom du ko def, du ñaxtu, du kaas, du critiquer nit mukk. Lewet, lu mu am joxe ko, loo bëgg mu jox la ko, di jàngale lu kawe, wàccee ay mbaggam. Xam nga bu doon Madiama Fall, man dafay am yu may bëgg ak yu may gënal. Carotte moom bëgguma ko. Damaa mas a seeti benn nitu Yàlla bu baax, si Samba, Samba ca yoonu Ndar, boo weesoo Ndar.
Si Samba Diagne.
Samba Diagne.
Sànnaar.
Sànnaar. Sëñ Samba Diagne Sànnaar. Mas naa kaa seeti ànd ak ay étudiants. Biñ demee ba añ jot, ñu indil ñu ay ceebu yàpp. Mooy sama plat numéro 1.
Ceebu yàpp.
Ceebu yàpp yi.
Bëgg nga lu neex de.
Ah, ma yow, bi ñu indee ceebu yàpp yi, ma ne waaw kay, ay yi de moom tubaarkàlla.
Ñu fas yéene añ. Mu woo ma ni ma: "Faal, kaay bokk ak man." Ma ne: "Ah waaw." Comme ça ma ñëw sax gaañ sëñ bi, lekk ndawal li bàyyi ko.
Naa def.
Dem sama ak sama yoon nekku, lekk ndawal li lay def bàyyi ko. Ma ñëw daal, ñu toog, sëñ bi ubbi, ndekete mbaxalu jën lay añee moom. Ma way, ma ni waa man te ma balancé kudd gi fële wala nu ma war a def laa xamut. Gis ceebu yàpp yi romb nii.
Te gis nga ceeb yàpp bi yow.
Gis naa ceebu yàpp yi nii mel ni mu war a mel dara.
Nga fas yéene añee mbaxal.
Ma fas yéene añ, ñu fas ma añ loo mbaxalu jën. Laay laay sawaay, kenn musu koo gis rek, waaye rek mu ngi noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kërti kërti, ndeysaan. Xam nga ñooñu dañu baax. Am di tàggat seen bakkan, di noot seen bakkan. Jël lu baax li jox ko nit ñi, ñoom féetewoo la ñuy tuddee lu naqari moom. Wala boog la ñu mën a tuddee lu naqari. Ñoom ñu féetewoo ko, jël nit ñi jox leen luy kuy gars yi daan ma: "Sëñ bi, xam naa daf la doon tarbiya." Man leen dama tarbiya ci ceebu yàpp woon nag, waaye bu ma tarbiya ci mbaxal bi. Waaye barakallahu, pour te dire que ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn melul ni moom. Muy borom taar ba, di borom jikko yu rafet ya. Seydi Hadji Malick nee na boo ko gisee, taxawaay bi dafa rafet, cër yi dañoo mat.
Ndeysaan.
Barbe bi dafa rafet te bariwul lu weex, dafa xaaju ci digg bi. Karaw gi daf ko daan diw diw, karaw gi dafa xaaju woon ci digg bi, mu wàccee ko, mu tegu ci mbagg yi. Bët yi am na perle bu xonq ci digg ba. Mbagg ya yaatu na, ku musculé la, ku taxaw la. Bu ko taxawee ni taxawaay ku mu taxawal sut la. Ku mu taxawal rek tiim la.
Sut la,
Bu taxawee ak ñu gàtt tiim leen, bu taxawee ak ñu njool tiim leen. Moo tax Kenn mënul wax ni la 2 mètres la wala 1 mètre 95 la wala 2 mètres 10 la.
Kenn du ko sut.
Donc ala kulli xaal, parce que ñu mu taxaw rek sut leen tuuti, gis ko mu génn ci biir mbooloo bi. Noonu la ko Yàlla bindee, noonu la nekkee Madinatul Munawwara. Léegi nag mel ni ku am tawféex, nekk nag Madinatul Munawwara di dund jàmm, commencé nag constitution wu islam commencé di judd. Moo tax ay yi nga xam ne mooy dugg nag ci constitution, jàngale lu ñuy donnoo miraas naka la, yooyu di ñëw, commencé di jikk, maanaam jurisprudence su l'islam aussi commencé di ñëw, parce que fële kaay leen gëm Yàlla rek fa nekkoon bi muy nekk Màkk. Léegi nag dikk na foo xamante ni si tey mi ngi commencé nag di jàngale l'islam. Xam nga waxoon naa fi saaba boobu nga xamante ni si ñu moo jóge woon Faris di Salman, ni mu gisee woon Rasulillahi, foofu la duggee ci l'islam. Bi mu ko gisee Madinatul Munawwara, fekk booba moom jaam la buy àjj tàndarma. Dégg sa sangam di waxtaan naan am na benn yonent bu fi ñëw de, bu jógee Màkka, bu tudd Muhammad. Mu daanoo ci kaw garab ga. Li tax loolu, parce que dafa mas a am labbe bi ko yoroon. Bi mu demee ba nekk mag, daf ni ko: "Salman, man dey mag laa, waaye am na yonent bu ñëw ci mujjug jamono. Su ma Yàlla mayoon ba ma fekke ko rek, ma doog a dee, dinaa sant Yàlla ndax ma bokk ci xeetam." Ndax xam na valeur bi nekk ci bokk ci xeetu yonent bi. Moom làbbe bi mu ne ko: "Waaye Salman, maa ngi lay dénk, bis bu ñëwee na nga ko gëm, foo ko mën a fekk na nga ko gëm." Mu wax loolu Salman. Salman mu ne ko: "Nu ma koy xamee?" Mu ne ko: "Moom de dëkk bu bare tàndarma lay nekk. Fa nga koy gisee." Muy Madinatul Munawwara. Ni ko te ko boo ko fekkee ci mbooloo, doo ko laajte, di nga xàmmee ni kii la. Même bu làqatu woon ci ginnaaw, di nga xam ni kee la. Doo ko jaawale, du niroo kenn. Ni ko te itamit moom du lekk sarax.
Hadiya lay lekk.
Waaye dina lekk hadiya.
Ndeysaan.
Te ginnaawam nga am na tampon wu xaatimu nabi.
Ndeysaan.
Salman jàpp yooyu nag ci xelam. Moo tax bi mu ñëwee ba toog, jekki-jekki dégg sangam bi di wax naan am na yonent bu ñëw ci dëkk bi bu tudd Ahmad, Màkka la jógee. Moom muy gaawantu di wàcc pour laaj ko fu mu nekk. Ni muy gaawantoo ci la rëcce daanu, dikk taxaw ci kanam waa ji ni ko: "Anamu, anamu, fan la nekk?" Waa ji tëgg ko pes, mu daw, ndeysaan. Bi mu paree, mu ëmb tàndarmaam, dox ba ñëw fekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog, saaba yi wër ko. Mu gis ko muy rayane, kanam gi brillé ak regard bu rafet bi ak bët yi ni mu rafetee ak xef yi ni mu guddee. Ndeysaan, daawul bari lu muy kaf, mais léeg-léeg daan na xaw a ree tuuti, takki ne gaa yi tooñ.
Ndeysaan.
Léeg-léeg mu waxtaan tuuti, kaf tuuti, kaf yu woyof rek, gaa yi reetaan. Léeg-léeg daan na sourire, waaye daawul xàqataay. Kenn mus koo gis mu xàqataay comme ni ngay def xàqataay ba sànni sa tànk.
Ndeysaan.
Moom daawu ko def. Daan na muuñ rek, sourire, ndeysaan. Salmaan gis ko, xam ni kii la, dikki jikki ci tàndarma ji, ni ko: "Am, maa la ko sarax." Daal di wan rocceeku, dem taxaw na la di ko xool. Mu gis Rasulullaay tekki ëmb ba, daal di woo gaa yi, ñëpp bokk di lekk, moom mu téye loxoom. Salmaan ne ah, daal di dellu ci ëllëg sa. Salmaan dikkaat, Indi beneen laxasu tàndarma, ni ko: "Ah, lii de maa la ko jox hadiya." Daal di rocceekuwaat, taxaw ne la di ko xool, gis Rasulullaay woo nit ñi ñuy lekk, mu gis ko mu dugal loxoom lekk. Mu ne kon ñaara ngi noonu. Mu disee ko nag Salmaan moom ci la duggee ci lislaam, moom gis ni moom kii moom mooy ki ma doon wër. Parce que nag tampon ba ca ginnaaw ga moom kenn mënu koo xool. Waaye Yàlla dimbali ko, comme bëggoon def na ci bopp bi gis ko. Yonent bi daan def at mu nekk bu jeexee dafay woo saaba yi ni leen: "Képp koo xam ne ameel nga ma àq, man Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jéggal naa la ko. Képp koo xam ne ameel naa la àq, boo ma ko mënee jéggal nga jéggal ma ko, boo ma mënut a jéggal nga wax ma ko ma fay la ko." Ñëpp ni ko: "Laa yow bu la neexoon loo ñu def ñun neex nañu, d'accord nañ ci." Salmaan ni: "Ah, ngeen baal ma de, man de ameel nga ma benn àq boo ma defoon." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Man ngay mas kay wax ak man, jël benn yar, benn caru garab nii, bàcc ma ko ci digg ginnaaw, te loolu dama ko bëgg a fayu." Ñëpp jong. Salmaan ni ko: "Yow xanaa est-ce que wér nga? Yow li ngay wax ni mooy lan?" Léegi ku nekk dikk ni ko: "Salmaan, bàyyil man ma dikk summeeku, nga jël yat, xam nga as yar ab ci caru garab boo xam ne saful, da ko kaf ak moom rek bàcc kooku la. Léegi nag yow ma lay jox yat nga dóor ba doyal te moom nga bàyyi ko." Salmaan ni ko: "Mukk, moom rek." Kii dikk ni ko: "Salmaan, bàyyil ma indi maak sama njaboot ñu ñëw, nga dóor a dóor ba doyal ba bëggatoo ba toqi te nga bàyyi ko moom." Salmaan ni leen: "Mukk, moom rek, te ba ma koy def solu ma mbubb nag." Rasul naa ni ko: "Ah, man kat àq jooju mënu ma koo yóbbaale, kon foog ngeen bàyyi ko mu fayu moo gën." Ñu yëkkati car su ndaw sa jox Salmaan. Salmaan ngëpp taxaw di ko xaar na wàcce mbubb mi. Mu wàccee mbubb mi ba mu seen tampon bi ci digg ginnaaw gi, mu sànni yar ba rek daw laxasu ca. Ni ko: "Lii rek moom ma manqué woon ci ma doon wër, waaye xam nga ne yow sa yaram wu tedd wi kenn du ci teg yar." Daal di am mbégte moom ne Sal nit ñi soog a comprendre ni Salmaan lii la doon wër. Rasulullah noonu la fa nekkee ba gis am na benn boo ko daan fekk mu toog, da ngay gis jaaro bi dafa daan takk benn jaaro, jaaro yi ñuy wax ni gars yi di tuddee jaaro yooyu.
Xaqiqa.
Xaqiqa. Mu takk, mais nag jaaro bi ci Abu Bakrin moo ko njëkk a mas a am.
Moom jaaro boobu.
Moom jaaro boobu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis ko di ko: "Abu Bakr, sa jaaro bi rafet na, waaye mu ne ko tëgg sàngam moo ma ko tëggal." Mu ne ko: "Waaye ma ne dama bëggoon am ci mu tëggal ma benn." Mu ne ko: "Ah kay." Yonent bi jox ko xaalis, xaalis weñu xaalis. Ak li muy fay, ni ko: "Boo demee na ma tëggal jaaro bu mel ni sa bus bi waay. Waaye nag dama ci bindal laa ilaha illallah." La yem. Aboubacar ni ko: "Baax na." Jël xaalis ba ak xaalis bi dem ca tëgg ba, ni ko: "Damaa bëgg nga tëggalaat ma jaaro, waaye gis nga bi nga ma defaroon." Mu ne ko: "Defar ko bu ko dàq 1000 yoon, ndax ki ko moom waruma niróoleeg moom." Ni ko: "Fexeel ba boobu na gën a rafet bii 1000 yoon." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Na nga ci bindi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Te kenn tegloowu ko ci loolu. Muhammadu Rasulullah yonent bi waxu ko. Dañu ko rek bindal nañ ci bind laa ilaha illallah. Mu ne ko: "Na nga ci bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Tëgg ba daal di defar jaaro ba bu gën a rafet bu Aboubacar, daal di cay bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Aboubacar ñëw jël si ko, dat ba mu ko jox, mu ñëw jël si jaaro bi, xool, gis jaaro bi mel nu rafet noo xam ne moo dàq bu soom fuuf. Mu ne ko: "Waaw kay, kontaan naa, nii laa ko bëggee." Yëkkati xaalis bi fay ko, daal di jël jaaro ba lëmës def ci poosam, ñëw ba fekk yonent bi toog, mu yëkkati jaaro bi ni ko jab, ni ko: "Sa jaaro baa ngi noonu, pare na." Yonent bi jël ko, leqar ci, leqar ci, leqar ci, génnee jaaro bi, fekk ñu bind ci jaaro bi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Aboubacarin Sadiq.
Abubakar Sadiquhu.
Waaw. Yonent bi di ko wax: "Ah waaye Aboubacar, yow man sama jaaro bi li nga ci bind lépp waxuma la ko woon di." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Yow man dama ne woon rek nga bind ci laa ilaha illallah, waaye yow yaa ngi ci bind dolli ci Muhammadu Rasulullah ak Aboubacarin Sadiq." Mu ne ko: "Muhammadu Rasulullah ji maa ko ci dolli."
Waaye Abubakar dolli wu ma ko.
Waaye Aboubacar Sadiq ji moom dolli wu ma ko ci. Jibril di ko ni ko: "Yàlla moo ne naa jël jaaro bi ci moom dolli ci turam moom, ndax comme moom dafa jël sa tur taqali ko busam ba nanguwu leen a teqale, moo tax ma it ma taf ci busam."
Waaw, bañ a tàqal seen tur.
Waaw, jaaro boobu daan na ko takk. Seydi Hadji Malick nee na da ko daan wëlbati léeg-léeg, da ko daan takk ci loxo ndeyjoor bi, léeg-léeg mu def ko ci loxo càmmoñ bi. Waaye kii ba
Léeg-léeg lii féete ci biir.
Ci biir rek la daan féete toujours. Waaw, loolu toujours ci biir la koy féetale.
Ah, daaw ko féete ci biir.
Daaw ko féetale bitti, parce que bu ko féetalee bitti day niroo kuy tiitaru.
Ndeysaan, comme man ni ma ko defee nii.
Voilà, déet, yow kay ci bitti nga ko wàcc, yow da ngay tiitaru.
Comme ni ma ko defee, kon daaw ko def nii.
Déet, daaw ko def Non, da ngay tiitaru, daaw ko def nii, da ngay tiitaru, mais da ko daan féetale biir rek moom.
Mais tiitaru ma nag de, professeur.
Waaye nañ nekkee noonu Màkka ba xare Badar tàkk.
Ndeysaan, Abu Sufyaan bi mu amee benn caravane, ñoom ñi ngi xool naka la ñuy def ba anéantir leen jullit yi, ndax ñi ngi rëcc di daw di dem. Bu yàggee loolu, constitution bi nga xam ni Muhammad nar na ko taxawal dafay contredire ñoom seeni loi yi ñu tëraloon ak programme yi ñu amoon ak seen yàlla yi, li ci cëriñ ya ci doon génn intérêt yëpp dafay disparaître, parce que seen xërëm yooyu day fiy jóge, kenn gëmatu ko, kenn dootu ci pèlerinage, fay gi ñu ci leen daan fay dootul am importance bi leen joxoon dafay jeex. Loolu lañ gis, ñu ne kon foog ñu fexe anéantir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak armée bi. Abu Sufyaan ci la caravane am boobu doon dikkee. Caravane ba nag dañu la ca nekkoon bokkoon na ci ay moyens yu leen di permettre ñu mën a combattre yonent bi. Ñu gis ni kon lii alal ji ci nekk ak moyens yi ci nekk, te ñoom seen alal yépp ñoom nangu nañ ko, confisqué nañ ko. Parce que mënoo dem Medina di yóbbaale sa alal, da ngay roccee ko guddi gi rek daw. Ñu confisqué sa alal lépp, jël ko. Donc seen alal yépp ñoom jël nañ ko. Ñu ne nag dañoo war a dem récupérer li ñu moom, même bu dul dara sax pour défendre suñu bopp. Li ñuy wax naan la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. La meilleure façon de se défendre mooy nga attaquer. Parce que ñii li ñuy waajal, bu ñu ko sottilee dañ leen di massacrer. Kon nañ jëm attaquer leen dès maintenant. Ci la amee ñu yonent bi discuter ak ñoom, discuter ak ñoom ba ñu jóg ni dañuy jéem a koji ci caravane boobu. Waaye Abu Sufyaan yëkk af information bi, détourné caravane bi, jaarale ko ci boori plage bi.
Jaari tefes.
Jaari tefes ga.
Ah waaw. Abu Sufyaan jaari tefes.
Naa la ko wax de.
Ndeysaan.
Ku am stratégie la woon. Mais waaye booba Abu Jahil moom mi ngi jël armée Makka bi ak yeneen yu ñu recruter yëpp, ñu dem nag déplacé wu jëm ci désert boobu nga xam ne fa la affrontement yi nar a amee. Fa lañ nar a xeexe ji. Ñëw fa campé. Waaye avant ñu egg, fekk na julli di ñoom jiitu si nañ leen fa. Biñ ñëwee ba agsi, am benn waay bu ni ko: "Man day xam naa bërëb boobu bu baax a baax, te xam naa teen ya fa nekk. Bu ñu demee, mën naa la wax teen yi ñu sakk leen, teen ba fa gën a neex te bari ndox xam naa ko. Ñu dem ci teen boobu, ñu bàyyi ko ravitaay ci ñun. Bu ko defee teen yi ci des ñu sëkk ko." Bi ñu ñëwee, ñu def noonu, toog, fekk ñu sëkk teen yépp. Waaye bi ñuy génn Madinatul Munawara di dem, yonent mi xalaat ndax waa ansaar yi dañ leen koy topp, ñi nga xam ñoo dëkkoon Madinatul Munawara. Génn góor gu tudd naka laati waay, al Miqdaad.
Al Miqdaad.
Moo jóg ni ko: "Yaa Rasulallahi, ndax da ngaa foog ni ñun dañuy, boo génnee Madinatul Munawara dañ la dul topp? Ndax da ngaa foog ni boo nekkee Madina rek lañ lay défendre, waaye boo génnee Madina dañ lay bàyyi?" Ni ko: "Déedéet." Ni ko: "Boo génnee Madina ñu topp la, boo yéegee ci xeer yi ñu topp la, boo xuusee ci géej gi ñu topp la. Suñuy jëmm a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex defal. Suñuy alal a ngi nii, yaa ko moom, lu la neex jëlal. Li ngay jël ci ñun, suñuy lépp lu ñu am yaa ko moom, jëlal. Li nga jël ci ñun ci suñuy alal moo ñu dàqal li ñu bàyyeel." Maanaam boo jëlee li nga jël ci ñun suñu alal, ci lañ gën a bég.
Ci la ñu bàyyeel.
Ci que li ñu bàyyeel.
Li nga ñàkk jël.
Que li nga ñàkk jël. Mu gis ni kon kii bii dëgër na. Gaa yi génn. Bi ñu ñëwee, ñu sëkk teen ya, daay teen ba nga xamante ni si mooy teen bi ñu soxla bi am ndox bi, ñoom ñu yor ko di ci rawetaayu. Waaye yéefar yi ña nga ca xur wale ca ginnaaw. Ñu yebal ay nit ñu dem yëndu seen leen fa, ñu gis ñu fi ñu campé, jullit yi campé ci beneen flanc bële. Ñu nekk fa ay fan. Waaye ñoom yéefar yi nag ñu am problème mu ndox. Ñu yebal ñaari jaam pour ñu dem rooti foofu, ndax yeneen teen yi dafa sëkk. Ñooñu bi ñu ñëwee di root si, ñu jàpp leen: "Yéen, fu ngeen jógee? Lu ngeen fiy jëf?" Ñu ne ko dañuy root si. Ñëlee ñu yónni pour ñu indi fi ndox. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni leen: "Ñoom ñaata lañu?" Jaami ni ko xamuñu ko. Mu ni leen: "Ñaata gëléem la ñuy rey par bis?" Ñu ni ko danañ rey juróom-ñeenti gëléem wala 10 gëléem. Yonent bi kon diggante 900 personnes lañu wala 1000. Parce que
Xayma bi rek.
Xayma bi la xam ni maanaam dafa ko estimer ci gileem 100 personnes. Ñooy lekk génn gëléem, 100 personnes, 100 nit. Donc ñooy lekk benn gëléem. Bu ko xaymaa ci environ noonu, kon 10 gileem mooy 1000 personnes lañ, juróom-ñeenti gileem mooy 900 personnes lañ. En tout cas du génn diggante boobu. Ci la xamee ni kon 1000 personnes lañ, parce que jaam bi daf ni ko danañ rey 10 gileem par bis wala juróom-ñeenti gileem par bis.
Waaw.
Ndeysaan, ñu nekk noonu. Bi ñu xëyee le lendemain nag, ci lañ taxaw jàkkaarloo kër ki trou armée yéefar yi commencé di ñëw. Waaye ñoom il n'était que 313 personnes. 313 personnes yi, ñaari fas la ñu am.
Ak su ma juumul 12 giléem. Ñi si des ñëpp tànk lañ yor, dañuy tànku. Te ay màggat a nga ca, ay màggat bare na ca. Ñoo xam ne ay màggat yoo xam ne amatuñu doole, waaye ñoom nañ dem dee ca kii ba rek moo leen tax, moo leen intéressé.
Waaw, nañ shahid rek.
Nañ shahid rek moo leen yitteel. Xam nga doodu ko ña ca am doole pour mën a xeex barewul. Bi ñu dikkee nag ba daje, ñaari armée yi jàkkaarloo, affrontement bi war a am. Ñi la nekk 1000 personnes. Leen yéen dey sànni ngeen seen bakkan ci géeju pertange. Léegi xam nga arab yi dañu amoon benn aada. Bu ñu waree xeex guerre, dañuy def affrontement individuel par trois. Maanaam da ngeen di génnee ñett, ñi génnee ñett. Ñu xeex ba pare rek, après combat yooyu bu jeex rek, affrontement bi am na. Maanaam mooy liy déclenché, day mel ni loolu mooy feu vert bi quoi. Mooy liy déclenché bataille bi. Bu ñetti affrontement yi bu amee pare rek, dañuy songoo. Ñaari troupe yi. Bi ñu dikkee, ñoom ab ñi Abu Jaahil ñu génnee ñetti gaay, ku ñuy wax Utba ak benn frère am ak doomam, Utba ibnu Rabia, ak frère am bi ñuy wax Shayba ibnu Rabia, ak doomam bi ñuy wax Alwalid ibnu Utba. Ñoom ñett ñoo génn taxaw. Ñett gaay yi génne ci armée yonent bi. Ñu ni leen: "Yéen yéenay ñan?" Ñu ni ko: "Ñun ay waa ansaar lañu." Kenn ngi tudd Awf ibnu Rafaa, Arfaa, Awf ibnu Arfa, ak benn rakkam bu tudd Muawid ibnu Arfa, ak geneen góor gu tudd Abdullahi ibnu Rafaa. Ñoom ñett ñoo taxaw. Ñu ne ko: "Ñun kat ci waa ansaar lañ bokk, ñoo dañoo gëm Rasulullahi." Ñu ne leen: "Yéen kat ay gor ngeen, ñu am dignité ngeen, waaye nag ñun dañu préféré duel bi mu nekk ci sunu mbokk yële." Xam nga ñoom dañoo am benn cible. Dañoo am ñu bëgg a éliminer ba pare. Dañoo bëgg ci ñee sunu cousin yee ci lañ soxla, mais pas yéen.
Xoolal loolu rek.
Parce que ñu ngeen doora ñett ñooñu rangé wu nag, ñu soog a génne Ali, Hamza ak beneen musulman. Bi ñu ñëwee quelques secondes, Ali moom dépiécé na waa ji mu séqaloon bu yàgg.
Jàpp njàmbur.
Jàpp njàmburam. Hamza rey kële, waaye ñaar ñi leen nag blessante. Bi ñu blessante nag, fa la confrontement bi amee nag, ñu commencé xare Badar boobu. Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ba nee nañ kaala gi daanu ci suuf. Abu Bakr di ko jógal: "Yàlla nangu na say ñaan, Yàlla du la seetaan mukk ngay torox. Wér na ni Yàlla dina la wàllu si." Ci lañ demee ba commencé di xeex, ba xeex bi tàng, la ñu jekki-jekki gis lu mel ni ngelaw luy dikk. Ne ko Yàlla ni ko: "Dinaa leen indil 1000 malaayika yoo xam ne dinañ leen soutenir ci xeex bi." Bi ñu ñëwee traversé, dafa mel ni ngelaw bu leen traversé rek, nga gis yéefar yi lu bare daanu, ña ca des daw. Ñu gañe xare Badar te sonnuñu ci lool. Mi ngi amoon ci weeru koor, 17e jour, su ma juumul.
17 fan ci weeru.
17 fan, su ma juumee ñu corrigé ma. Jour vendredi la, su ma juumul.
Waaw.
Jour àjjuma la, di 17 fan ci weeru koor. Xam nga 17e jour day fekk weer wi day nekk au zénith, maanaam day mat rond. Moo tax ñu tuddee ko Badr, ndax booba weer wi dafa leer naññ, nekk weeru Badar. Est-ce que gis nga?
Wallaay.
Noonu lañ kiyee. Bi ñu paree nag, ñu topp di xool koor yi. Ñu ni leen: "Ku ngeen gis muy nàcc, yéen a ko rey. Waaye ku ngeen gis fenn nàccul, Mu nooy nepp.
mu nooy nepp. Malaaka ko rey.
Malaaka ko rey.
Ndax malaaka yi Alxuraan sax wax na ko, nee na keroog xamuñu nu ñuy xeexee, mais Yàlla moo leen di jàngal xeex.
Waaw.
Na leen dóor leen ci ngart yi rek. Dañuy jàpp fii loosu ki, jàpp loosu ki, boole leen, fanqale leen.
Non, malaaka yi dañ leen di traversé. Maanaam malaaka da lay traversé, paf.
Rek.
Sa yax yi nooy nepp.
Ay yaxam.
Waaw, sa yax yi. Ah, xam nga malaaka yi ni leen doon combattre.
La ilaha illallah.
Dañu mel ni bombe à neutron.
Fiw la ñuy def, fiw.
Non, dañu mel ni bombe à neutron. Dañuy décomposer seeni atome, dañuy ioniser atomes yi, atomes yi composé sa tissu.
Doomu aadama bi.
Doomu aadama bi moom la malaaka bi ioniser, da koy tamponné rek, pof, traversé la, nga mel ni sagar nooy nepp tegu.
Kon day dugg jàll.
Da lay dugg jàll, da lay traversé comme ngelaw bu la traversé. Xam nga bombe à neutron, buñ ko sànni woon fii, buñ sànni woon bombe boobu fii, tabax du daanu, garab du daanu, dara du yëngatu, lépp naan tekk. Waaye lépp lu doon nuur da nga gis muy suuf kan.
Lasim ñëpp ne lasim.
Lépp ne suuf, lasim ci suuf. Moo gën a salte ci bombe yëpp.
La ilaha illallah.
Bon, pour yenn tubaab yi dañuy jàpp bombe à neutron Moo gën a moo tane quoi, parce que du créer ay désastre ni di daaneel ay tabax ak ay bâtiment, mais day rey nit ñi. Ñi nga xam ñoo gën a sori, da ngay gis day commencé ay jaare ngay am ay métti ci biir sa bakkan yi, mooy génnee sang, sa nopp yi wala sa bët yi, nga jékki-jékki ni xaan da nga seddu guy, fekk bombe à neutron la moo la rey. Donc malaaka comme noonu la lay rey, comme bombe à neutron la, da lay ioniser, parce que bombe bi dafay ioniser sa cellules yi, sa atome yi composé sa tissu vivante yëpp. Da koy ioniser wala mu excité ko. Bu ko ioniser mooy day propulser, day libérer benn électron, da koy génne tëf mu daj. Bu ko defee nit ki day saigner, day am ay hémorragie interne partout. Moo tax bu ñu gisee kenn, dañuy gis fekk mu nooy nepp, ndekete boobu malaayka yi ñoo ko rey.
Ndeysaan.
Baarakallaahu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, noonu la waa gaa yi ñibbisee, ñibbisi Màkka moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñibbisi Madina, astaghfirullah alkat. Julli di nag loolu galvaniser leen, ñu gën a am confiance, gën a am foi, gën a am ngëm. Yonent bi nekk ak ñoom biir Madinatul Munawara. Message bi nag commencé, gars yi nag réformé wu. Abu Sufyaan participé wul sur ci bataille boobu.
Fekk ñibbi na.
Non, ñëwul sax, parce que dafa woote ni leen nañu arrêté attaque guerre bi. Li tax demul ci Badr, moom dafa yónnee ni nañu bàyyi, parce que caravane bi finalement Jàll na.
Jàll na.
Comme ñëw na, soxlaatul ñuy xeex. Abu Jaahil moo lànk ni ko foog ñuy xeex. Am na benn partie ci ñoom boo xam ne jour boobu dañoo détaché wu ñibbisi ci ñi nga xam ñoo bokkoon ci armée boobu. Ñoom dañ ñu daal comme xeex bi amatul, caravane bi ñu taxoon a jóg, moom lañ doon protéger, caravane bi mucc na, pourquoi ñu fay dem di xeex? Amul sens. Benn partie dañ, mais Abu Jaahil taxaw insister ni leen foog ñu taxaw xeex. Nañ, parce que lii nañ ko fayit léegi. Moom tamit stratégie bi mu am, c'était intelligent, parce que dafa gis ni lii bu yàggee day am doole.
Waaw, nañ ko xeex benn yoon mu jeex.
Nañ ko xeex benn yoon léegi léegi mu jeex. Moom loolu la gis. Mais Abu Sufyaan li mu gis mooy affrontement bu inutile la, parce que caravane bi moo taxoon caravane bi ni ñëw, ñu toog préparé wu ba am force bi ñu bëgg soo ko écrasé. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa idée, boo xool da nga naan plan bu am solo la bëggoon def. Waaw, mais Abu Jahl tamit li mu la wax moom tamit intention baax na. Waxuma baax na quoi, li mu bëgg a def rey ay jullit baaxul, waaye maanaam en tant que kuy guerre rek.
Waaw, intention
Waaw, li mu xalaat baax na, parce que kii buñ ko bàyyee day am doole après, te bu boobaa day gën.
Mën nañoo song si. Loolu la
Mën nañoo song si. Waaw, kon dès maintenant nii bala ñoo dëgër. ko Teel a écrasé mu jeex, on en parle plus.
Nañ leen xeex. Mais li ma yéem mooy oustaz, xam nga ñoom yéefar yi dañoo ñëw nekk 1000. Jullit ñi ñëw nekk 313. Mais keroog xare bi li muy metti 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 ak affront ak ni ñu dajee. Bi ñu paree ba wàññi. Li fa jullit ñàkk ci bakkan. 14 nit ñoo fa ñàkk seen Ñoo ci daanu.
14 personnes ñoo ci dee. Huit yi ansaar la, six yi ñoo jóge Màkka. Ñële nag jullit rey nañ ci ñoom 70, li ci des malaaka yi ñoo ko def.
Xam nga ni loolu.
Waaw, jullit rey nañ ci ñoom 70 personnes.
70 personnes. Li des yëpp malaaka yi leen rey.
Malaaka yi rey. Maanaam tey jii bu fekkoon malaaka yi intervenir ñu, peut-être même bu combat bi continuer noonu, jullit yi mën nañ dem ba gagner, parce que booba instant boobu foi bi, ngëm gi, bravoure bi ñu àndal, dara attanu leen. Mais ça peut prendre du temps. Comme tamit mën nañ dem épuisé, parce que 1000 personnes dafa bare.
Dafa bari.
Ci 300.
Bala nga mën a rey ñëpp.
Waaw.
Wala ngay blessé ñëpp.
Ngeen sonn ba dootoo leen man dara. Ñu dal seen kaw, parce que 500 yi mën nañ taxaw di xeex ak yéen, di xeex ak yéen, di xeex ak yéen ba ngeen épuisé 500 yi si soog a ñëw seen kaw, fekk ngeen sonn. Ñooy dañ leen di massacrer. Donc guerre dafa bëri ay stratégie yoo xamante ni si moom la ko nit di doxalee. Mais yonent bi da daan waxtaan ak ñoom. Te bul fàtte ni booba Omar Ibnul Xataab daf caa bare woon ñoo xamante ni si ay stratège lañ.
Waaw wallaay.
Ñu xam guerre.
Wallaay, te teg plan guerre.
Di teg ay plan de guerre yu garaaw. Moo tax jullit yi combat yi ñu bare gañe bare. Ginnaaw gi bi ñoom Walid, Xaalid ñëwee, Xaalid ibnu Walid nga xam ni moom guerre rek la doon jàng. Moom bi mu juddoo, papa ni ko yóbbu foo xam ne dañu ko doon jàngal ay stratégie de guerre.
Xeex rek.
Moo tax musul perdre combat.
Walid.
Walid, Xaalid ibnu Walid musul, waxuma Walid ibnu Muxira bàyyam. Waaye Xaalid ibnu Walid ci boppam.
Xaalid ibnu Walid.
Moom musul perdre benn combat. Bi muy nekk yéefar, combat yi mu mënee da ko gagné contre jullit yi. Bi muy nekk yéefar, ci la jur yi xare Uhud, mu gañe leen, rey ci jullit yi lu bare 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 bare. Yàlla def mu dugg ci lislaam. Bi mu ñëwee mu ne yonent bi: man sama jaas ji tey li ma metti, li ma ci tuur ci ay deretu jullit, damay sànni sama jaas ji bàyyi ko. Ñu ni ko ëpp naa def, yow ko sa jaas ji léegi wëlbati ko. Wëlbati ko léegi jëmale ko fële. Waaw, parce que boobu am na lu ko metti ci ñaata jullit la rey bi mu gëmee ba pare. Mu xalaat loolu metti ko, mu ne moom day sànni jaaseem bàyyi xeex. Ñu ko ëpp naa def. Yow kay dañ laa soxla.
Tournel jaas ñoo ko gi.
Léegi tournel jaas ji mu jëm sens bële rek.
Waaw.
Ala kulli haal.
Ndeysaan.
Moo tax noonu la l'islam commencé di développé ci biir Madinatul Munawwara, ba mujj gi nit ñi di dugg si ay mbooloo, ba l'islam di màgg ak li ci xew lépp ci dunduk yonent bi, ba yonent bi dem ba dundam mën naa ni la toll ci jeex. Xam nga dama la woon histoire yonent bi moom dañ koy kii rek.
Waaw wallaay.
Ndax li ci nekk lépp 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 lépp, kenn mënu ko wax. Bari na ci ay événements yu ci xew, waaye daal dem nañ ba am doole, ba bëgg nag dellu si, retourner si waat, dellu si waat Màkkatul Mukarram gi nga xam ne fa la cosaanoo, ndax Yàlla xamaloon na ko ci commencement bi ni ko di nga fi dellu si waat, dinaa la delloo si waat fi ma la jële woon.
Wallaahi.
Mu nekkoon parce que bi muy génn Màkka dafa am mettitu xol. Mooy maa ngi wan ginnaaw dëkk bi.
Wallaahi.
Dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi ma miin, mooy dëkk bi ma cosaanoo, mooy dëkk bi samay maami maam juddoo. Man ma bokk ci dëkk bi, muy dëkk bu wóor, dëkk bu mu neex, bu mu bëgg ci xolam. Ñu ne ko tey génn ko, loolu neexul ci xol.
Wallaahi.
Waaye mu retourné nag, bu mu demee ba am doole ci la nag retourné contre Màkka, takk ay junniy soldaar tey topp nañ ko. Junniy junniy soldaar, ñaata at? Defe naa 9 ans après.
Waaw, ci lay doog tourné waat.
Ci lay soog a retourné waat Màkkatul Mukarrama. Defe naa ci jamono yooyu ci la Isaa Jaa wàcc.
Isa jaa nasrullah.
Nasrullah.
Wal fath wa ra'ayta Ndeysaan.
moo indi mbooloo ya. Parce que après nga gis ne ay clan, ay bann yu baree bare, ay clan yu baree bare di ñëw di rejoindre, di dugg ci l'islam.
Looloo tax Yàlla ni iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan.
Afwaajan, ay mbooloo.
Maanaam fu ne mbooloo dafa jóge ñuy dugg ci diine.
Ndimbal li mooy lii mu am. Isaa Jaa, bu fekkee dikk na. Nasrullahi, ndimbalu sa Yàlla sa borom, war fatxu ak tijjiku ga. Muy dellu Màkk ga. War a ayta naasi, di nga gis bu boobaa. Yadxuluuna, ñuy dugg ci biir diine Yàlla ji, afwaajan, par mbooloo.
Wallaahi.
Bu boobaa nag yow Rasulaay, fa sabbih, na nga sàbbal sa borom.
Bihamdi rabbika.
Bi hamdi rabbika wastaghfiruhu, te nga jéggalu ko.
Innahu kaana tawwaaba.
Ndax innahu moom kaana tawaaba, mooy nangu tuub. Waaye bi mu amee, jullit yi dañoo bég bi ay suraat bi wàccee. Soo xàqataay Aboubacrine jooy.
Ndeysaan.
Ñu ni ko: Aboubacrine, lu tax nga jooy? Mu ne ay suraat bi dafa tàggee Rasulillahi.
Ndax lu mat jeex.
Lu mat jeex. Lii dafay wane ni kon moom li ko desee bareetul.
Ndeysaan.
Da koo tàggee te yëgu leen ko. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax saar wu doy waar la. Noonu lañ taxawee nag, ñu ni kon dañuy ñibbi si Màkkatul Mukarram. Bi ñuy retourné di ñëw ba dugg Màkk, jour boobu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bi gaa yi accès, ñu ne ah, waa Màkka gi daw. Yonent bi ni leen: waay waay, ku leen songul bu leen ko xeex. Ku daw làqatu kër Abu Sufiyaan, bu leen ko fa làqal ci. Respecté wan Abu Sufiyaan cër ak respect suñu yonent bi ni mu respecté doomu aadama.
Wallaay.
Ak noo mën a mel. Ku leen deful dara, bàyyi leen ko mu jëm. Gaa yi retourné di ñëw. Bi ñu ñëwee bay dugg si Màkka, ñu def ay yoon, ñu duggee mbedd yu bare yu bokkul, ñu tas duggee fa. Bi ñu duggee ñëw, Abu Sufyaan am ñu daw dugg biir këram. Ñu gis ñu mun lu xew, ñu ne ko yonent bi moo ne ku dugg sa kër, bu ko kenn def dara. Am ñu jàpp ne Abu Sufyaan respect boobu ko yonent bi wan, jox ko ko, moo tax sax mu mujj tuub, dugg ci lislaam, ndax loolu daf ko touché daal.
Ndeysaan.
Kii vraiment ak ni ma ko noonook li ma def yëpp pour moom, mu may jox cër bi. Góor gi nga xamante ni fii moo yoroon caabi kaaba gi, ma nga toog këram. Rasulaay ñëw direct ci kaaba gi, dikk laajte góor gi, ñu ne ko ma nga këram. Mu yebal benn waay ni ko demal ne ko mu jox ma caabi ji. Kooko dikk ni ko Rasulaay sallallahu alayhi wasallam nee na nga jox ko caabi ji. Mu ne ko joxuma ko.
Est-ce que
Mu ne Alin demal ndax mu am ci yow kersa. Alin ñëw ni ko yonent bi nee na nga jox ko caabi ji. Mu ne ko joxuma ko. Aliou ni nikk loxo ba góor gi.
Forcé ko.
Forcé ko, wiñaar ko, poqati caabi ji ca moom, ñëw jox yonent bi. Ñu tijji kaaba gi, def li ñuy def, aj seen aj, def seen yëpp ba pare. Yonent bi joxaat ko kaaba gi ni ko delloo ko. Mu ne ko du ma ko delloo. Yonent mu ne ko ah kay, delloo ko ko.
Looloy maandu.
Ndax loolu mooy maandu, moo ko yor depuis ay maamam ba léegi. Kon bu ko nangu ci moom, delloo ko caabi ji.
Ndeysaan.
Xam nga loolu waroo ko delloo. Bu doon keneen la dañ naan pour ñu koy delloo caabi ji.
Damaa du ko jox.
Waaw. Xaalid ibnu Walid nag moom, Omar ibnul Xataab moom, côté bi mu duggee moom, ku mu tasanteel rek fallaxe.
Moom xam mu gaynde la moom.
Waaw, ku mu tasanteel rek moom fallaxe. Ab ñu dem ñu ni ko Omar, Ñu yëkk yonent bi Omar dama ngay jeexal nit ñi fële, mu ne daw leen ne leen ko na bàyyi bu mu xeer def kenn dara. Yonent bi neen wax ko. Ñu dikk ni Omar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na nga bañ a kii. Mu ne man du ma fekk, astafurlah, Xaalid moo doon rey.
Xaalid ibn Walid.
Xaalid ibn Walid moo doon rey. Ñu ne yonent bi ni Omar dawal nga ne Xaalid na bàyyi. Est-ce que dégg nga? Omar dikk ni Xaalid waaw góore waay, daal di delluwaat.
Encouragé ko.
Encouragé ko. Omar yonent bi ñu toog ñu diir ñu ko Xaalid daal ba léegi ma ngay def la muy def. Mu ne Omar xanaa néew ma la woon nga di wax Xaalid mu arrêté. Mu ne ko man du ma fekk ñu lay ŋàññi noonu la ku leen di toroxal ma di leen dimbali, du ma dimbali ñu la noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne Alioune dawal gaaw. Alioune soo ko daw si dikk ni nëcc ci loxo Xaalid ni ko yonent bi nee nañ nga bàyyi bu kenn def kenn dara tey. Xaalid soo ko arrêté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Omar li mu ko wax, je suis entièrement d'accord, dana ko du ma fekk ñu la noonu.
Waaw.
Di la fexeel lu ñaaw, nit dikk di leen def dara ma di ko di leen àtte ko koy da ngaa mel yow ku bëgg ku kontaan ci ñooña.
Damaa gën a kii rek na gën a baax.
Gën a baax rek nga leen di wax. Ndeysaan, noonu la yonent bi retourné Màkka nag, julli yi demoon yëpp ñibbi si waat, dem ñi daw dajeeg seeni doom ya ñu bàyyi woon, ñii seeni soxna ya ñu bàyyi woon, ñii seeni jabar ya ñu bàyyi woon. Ñu rek installé wu waat biir Màkka, toogaat biir Màkka, xilaafa gi nekk biir Màkka. Kon donc xilaafa gi Màkka la déparé. Rasulullah nekk fa ba dundam jeex, mu war a génn àddina. Ñu dox tuuti la ñuy tuddee feebar mel ni lu ko daaneel. Mu tëdd feebar ba, ndax feebar ba 3 fan la, wala feebar ba 7 fan la, wala ci feebar ba 14 fan la. Dana am ñu ciy faral di wax 14 fan la feebar. Am na ñu ne sax poson bu mu mas a lekk moo ko jàpp, moo ko jàpp def ko tàngatu yaram, mu fièvre. Ndeysaan, waaye daal feebar na, war a génn àddina. Boobu la demul jiite ji ca jàkka ja. Mu woo Aboubacarin Sadiq ni ko boo demee nga jiite jullit yi ñu julli. Aboubacar ñëw di jiite fan yi nga xam Rasulullah ko tëdd feebar. Mu tëdd feebar ba Jibril dikk ci moom, malaakal mawti dikk ci moom, wala jël si ruuxam, am kersa. Neeñ bi mu ñëwee dafa am kersa, mel ni ko am kersa. Yonent bi Yàlla xamal ko ni ko bu la neexee ma bàyyi la fi ngay dund rek di dem, bu la neexee tamit ma jëlee la fi léegi. Mu ne ko ndax boo ma fi bàyyee tamit yàgg-yàgg dama fiy jóge rek. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon kay jarul ma fiy toog, yóbbul. Malaakal mawti ñëw dindi am kersa ci dindi ruuxuk yonent bi Waaye Yàlla ci boppam dindil ko boppam ruuxam, nocci ko, mu daj sukuraat ba mu daj.
sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñu wax ni sukuraat ba metti na, am ñu ne sukuraat ba mettiwul, waaye daal nee nañ sukuraat na. En tout cas jëkk pour yenu, pour jël bépp sukuraat bu jullit war a sukuraat moom mu jël mettit wa mu yóbbaale ko. Moo tax jullit yi bu ñuy taalibe cheikh yi daal bu ñuy génn àddina du ñu yëg mettit. Loolu gis ngeen ko ba tàyyi. Du ma leen ko wax, loolu gis ngeen ko. Kon ku nekk ci yéen assisté nga ko ba tàyyi, gis nga ko ba tàyyi. Koo xam day toog naan Alaaji Abdou ngi nii ñëw di ma jël si, daal di dëngal bopp bi dem.
Wallaay.
Yonent baa ngi nii, Cheikh a ngi nii, Seydi Hadji Malick ngi nii, Serigne Babacar Sy ngi nii, gis ngeen ko ba tàyyi.
Waaw.
Li may wax nii ñu baree bare bare ci ñi may seetaan xam nañ ko. Am nañ seen benn baay bu ko mas a def, wala seen benn maam ju ko mas a def, wala seen benn bu mas a def avant muy génn àddina, mi ngi gis Cheikh, wala mi ngi gis Serigne Babacar Sy, wala mi ngi gis Seydi Hadji Malick, wala mi ngi gis yonent bi. Ñu ñëw di ko jël si. Te am naa ci ay preuve yu baree bare ci sama wayjur bi muy génn àddina. Xam nga Baye Mass bi muy génn àddina.
Wallaay, Baye Mass Fall.
Yu baree bare xew na ci yu mel noonu, yoo xam ne gis nañ ko, ay shérif naar yu ñëw jël ko yóbbu ko wasifaal ko, moo ko waxal boppam.
Waaw.
Moo ko waxal boppam. Ay naaru shérif, juróom-ñaari naaru shérif ñoo ma jël si yóbbu ma ci jàkkay caaree kaw, tëral ma ci biir, wër ma, wasifaal ma, yenu ma, dellu siwaat ma ci kër gi. Kon man jeexal naa, damay ñibbi. Loolu moo ko wax.
Allahu akbar.
Sama yaay ne ko ah yow lu doo wax waxi nit. Mu ne ko fii kat gan lañ fi rek, dañ fi ñëwoon, ku jeexal da ngay ñibbi. Gan lañ fi, loolu la ko wax, wallaahi lesi.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yu baree bare ñu ci gis yu baree bare. Ba ni mu xëyee suba teel googu bi ñu wasifa ba pare mu génn àddina. Am na góor gu baax, ma ngi ko fekk këram suba jour boobu, nee na yaramam dafa diis. Julli jiwul jàkka ji, mu jullee këram, toog nag di wasifa moom kese. Ginnaaw bi mu weer de mu toog di wasifa. Bi muy toog ci biir néegam moom kese di wasifa la jekki-jekki am ku ni ko nii ci mbagg mi, wuyul maas.
Te kenn nekkul ci néeg bi. Tàppelaax dóor ci mbaggam carrément, ni ko nii, ni ko wuyul Maas. Mu jaaxle xëy, mu ne waaw, man ndax damay bëgg a jommi wala lan? Bi mu toogee ba ci kanam, à peine ay une heure de temps la soo doomam soog a dikk ni ko Baye Maas noppalu na.
Ndeysaan.
Gis nga tariixa Cheikh.
Wallaay, leneen la.
Noonu lay def nit. Moo tax ñi ngay ciy gis dañoo am preuve, certitude. Nekkul lu ñuy làmbatu, nekkul lu ñu jàng ci ay téere, nekkul lu ñuy tâtonner, dañoo gis xàqul yaqin. Est-ce que dégg nga loolu ngir Yàlla?
Wallaay, wallaay.
Yéen jeunesse bi da ngeen xam loolu. Wallaahi da leen di nit ñi di nettali yooyu ngeen xam ko. Certitude, xàqul yaqin, preuve, loo xamante ni si du ay téere wala diw ma ko wax wala Alaaji Maalik ko wax wala Sëriñ Babacar Sy moom wax, déedéet. Loo xam ne dañoo koo fekkee xam. Dañ ko fekkee, gis ko, xam ko. Ba fi yàgg am. Moo tax Rasulullah noonu la génne àddina.
Ndeysaan.
Keroog bi mu génne àddina nag, aha, gaa yi jaxasoo, ñii fallaxoo, ñii toog fële. Abubakrin nekku fa, dafa fekk mu génn. Mi ngi ci beneen dëkk.
Sunu Aliya. Sunu Aliya fa la amoon seet.
Fa la amoon benn soxna.
Ndeysaan.
Fa la nekkoon, ndeysaan. Ali, Omar, Ousmane, ñoom jànnaxe nañ. Dafa naa Seydi Hadji Malick dina wax ne yeex rob gi mooy jaxasoo gi ñu amoon ak stress bi nekkoon ci ñoom, bokk na ci li ko gën a waral.
Waaw, dafa ne min dahshatin axaru dafna nabii wa listigaalihi man yuwalla kalla amrihi. Boobu jaaxle nañu. Jaaxle nañu. Ba pare ñi ngi xool kan moo war a méngoo ay mbiram.
Wallaahi.
Kan moo ko war a donn.
Kan moo ko war a donn, kan moo ko war a remplacer, kan moo ko war a sang, kan moo ko war a jullee.
Mu ne Mu ne wa uxrisa Usmaan wa uqbila Faaruqin wa uqida laysul buhmi.
Wallaahi.
Mu ni boobu Omar dof na, tàgge na ko sagom.
Waaw.
Ne ku wax yonent bi faatu na ma reyal.
Waaw.
Yonent bi faatu la Moussa defoon la def.
Wallaahi.
Ali moom Dafa gafar, mootul jóg.
Lafañ na. Waaw.
Ousmane lu.
Ousmane muntu la wax. Ali fa mu toog dafa mel ni tànk yi dafa nasax, muntul jóg.
Bu jógee daal.
Mu toog rek, bu jógee rek daanuwaat, bu jógee rek daanuwaat, mu toog.
Te pourtant wax na sax ni même Aboubacar bu su ko fekkoon dal ñi mën na ko dal.
Waaw, Omar moom jaaseem la rocc rek, ku ko wax ma rey la, ku ne dee na ma rey la, ku ne yonent bi dee na ma rey la, ñëpp noppi. Parce que xam nañ li muy représenté ñoom, xam nañ kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu xam nañu kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu bu ñu dikkoon tey ngeen leen kaay ñu gàmm, dañ leen seen gàmmu gi dafa tuuti. Yokku leen ko am ma, ndax yéen xam ngeen ki ngeen di gàmmal.
Wallahi, wallahi.
Ma ndax yéen xam ngeen ki ngeen di màggal.
Wallahi.
Li ngeen ciy def dafa néew. Rey leen junni giléem yi nekkoon ci àddina bi ak nag yi fi nekkoon yëpp, rey leen ko ngir màggale ko jëmm jooju. Kon loolu dinañ la ko wax.
Wallahi.
Wallahi dinañ leen lu ngeen amoon ci alal yëpp génnee leen ko, ngeen taal ko ci bisu màggal kii. Est-ce que xam ngeen ki ngeen di màggal mooy kan? Kon dinañ la wax loolu.
Wallahi.
Waaye nag ku xamul moom, xamoo kuy rasulillahi, joxoo ko cër, bëggoo ko, jarulu la dara, dooni sax Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sax iñaane nga cee jaar, lu dul Muhammad rek nga koy woowe. Kooku bu ko gàmmul bu mu la jaaxal, c'est normal. Kooku bu ko lànkee bugg ko gàmmal bu mu la jaaxal, c'est normal. Parce que moom loolu la bëgg ala kulli xaal. Moo tax noonu la génnee àddina, coow li commencé nag. Gis nga nag les véritables problèmes, parce que après histoire yooyu dinañ ko indi. Vrai problème, histoire bi gën a complexe, bi gën a am importance, mooy après yonent bi.
Après yonent bi.
Après yonent bi.
Ci ginnaaw.
Ci xilaafa yi ni mu xewee. Parce que problème yi l'islam am yëpp yëpp tey foofu la. Loolu dinañ ci dikk. Problème yi l'islam am, xeex yi nga xam, première bataille bi nga xam ne moo am diggante biir yi jullit ci seen biir. Loolu c'est catastrophique. Ay jullit ci seen biir yi doon ànd ak yonent bi ñoo formé ay armée na le xeex ci seen biir, mu am 1000 morts, am yeneen combat yu continuer. Ginnaaw gi dinañ ci dikk. Waaye daal noonu la génnee àddina. Ala kulli xaal, bu ko defee dafa mel ni Waxtu wi jeex na.
waxtu wi jeex na.
Waaw, aw ma kit bi moo tax waxuñu. Rasulullah tëdd feebar. Benn dëkk junne bu dëkk Sinaay ci tuuri Sinin gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo ñëw këram, demoon voyage, fekk waa këram di jooyoo. Mu leen lu xew? Ñu ne ko sa soppe ba ca Màkka, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko am na benn jinne bu koy liggéey ba léegi mu dee. Mu daal di teg ay bagaasam, moom jinne boobu ni fër ñëw Màkka. Bi mu ñëwee yër yonent bi, xool ko, gis ko mu tëdd di feebar, mu génnaat dem topp di wër jinne bi ko liggéey ba xam fa mu nekk. Mu fekk ci benn xur ci diggante ñaari montagne, mi ngi ko fekk mi ngi toog am lu muy def. Moom jinne boobu ñëw yoot ko, yoot ko ba jot ko, ba cor bopp bi, dindi ko, mu sir bopp bi dali fële. Mu teqali ko, yàq liggéey ba mu doon def. Soo ko dellu siwaat ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fekk ko ci biir néeg bi mu tëdd. Mu ne ko, mu nuyu ko, mu fay ko. Yonent bi xamu ko.
Ni ko naka yaram bi? Mu ni ko maa ngi am tawféex. Mu ni ko benn jinne moo la doon liggéey bu tudd Musfir, waaye rey naa ko, yàq naa liggéey ba, jeex na, di nga wér. Ni ko soo gisoon bopp ba da ngay jommi ndax ñaawaay. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw, yow yaay kan? Mu ne ko man maay Muxaayar ibnu Xubxar. Wallahi wallahi, yonent bi ni ko bis ni ki tey tudd naa la Abdullahi ibnu Xubxar. Maa ngi la doon wax naan laan histoire yonent bi moom su ma ko ñemee woon a tëb sax dama koy tëb.
Koy tëb.
Ndax Sénégal defe naa ni toog fi di nettali histoire Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéem a baamtu la rek, waaye ka ko mën a nettali, wax naa ko ci commencement ba, que ku ànd ak moom, ku dëkk ak moom guddeeg bëccëg la yonent bi déey mooy kan, mu wax ko, mu nettali ko, muy Seydi Hadji Malick.
Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu.
Donc voilà, kon nit mënu ci cee waxati leneen lu ñuy jàngaat wala lu ñu xamagul woon wala lu leeragul woon, waaye nag du tere rek ñu barkeelu ci jaar ci kaw. Ci forme rek. Dañu xam ne noonu rek la. Bu ko defee nag am na yeneen i histoire yu ñëw yoo xam ne je pense que mooy ëpp njariñ ak jàngataat encore ci ñun jullit yi nga xamante ni si. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Haj Malick nekk na ci Màkk ci situation yi commencé jafe. Mbir yi teeng. L'islam di soog a judd. Mu ñëw bëgg a combattre benn culte bu fi nekk. Ndax booba Màkka li ñu jàpp mooy mbir mi dafa dellu ci ñu yor nguur, ñi am doole ak bokk ay tribu, mbokk gu nekk, famille bu nekk jàppaleen seen biir, doole lente, miskin yi néew doole ñu humilier leen, suufeel leen, kenn du leen yërëm ci dara. Kenn ku nekk protéger sa tribu, protéger sa bopp. Mu des ay milliers de personnes yoo xam ni amuñu alal, amuñu doole, kenn joxu leen benn cër, dañ leen di écraser nam leen soobee, jël ay xërëm def ko muy yàlla, nit ñi ñëw di aj, ñu ciy gañe xaalis, am ñoo xam ñooy dund ci alal ji ba faw yor ko, ñi si des féete woo toroxtaange ba faw. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñëw nag briser loolu tey, indi beneen culte bu bees, mooy yamale.
Yamale.
Yamale. Tey jii ñëpp a yam ca yàlla, ñëpp a yam ci àddina. Gor su nekk am nga droit doon gor, nit ku nekk la nga moom yaa ko moom, ku ameel nit na nga ko fay, kenn sañul teg nit dara lu ko neexul, et cetera, et cetera. Mu nekk benn phénomène boo xam ne, benn événement boo xam ne magi Màkka yi, kilifa yi Màkka yi mënuñu ko accepter, mënuñu ko dégg. Kii dafa bëgg tey jii ñun ak suñu jaam yi ñoo yem la wax, nee na ñun ak suñu jaam yi ñoo yem. Mais loolu kii li muy wax nii waxe lan la? Ñu ko Rasulullah, li ngay wax mënuñu ko dégg, ñun ak suñu jaam yi nga xam maa ko jënd ñoo yem. Mun leen yéen a yem, yéen a yem képp ca yàlla, yéen a yem.
Allahu akbar.
Donc loolu mooy épicentre problème bi. Ci noonu la demee ba moom Rasulullah mu nekk sous pression, mu def benn génn bu njëkk boo xam ne bu la neexee nga ni mini gàddaay la, mooy bi mu demee Taïf.
Taïf.
Am na ñu wax ne bi mu demee Taïf sax fa la tasanteeg waa Yatrib, fa la tasanteeg ay Médinois yu ko too xam ne ci ñu ko gëm ba invité ko ni ko dikkal Madinatul Munawwara, mu Yatrib. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sonn na, mu ne xëy na su ma demee Taïf ci sama néegu ndey, ñoom danañ ma accueillir.
Jàppale ma.
Jàppale ma. C'est normal mu xalaat loolu. Mu dox jëm Taïf. Ba mu demee ba àgg ci dëkk ba, ma ngi fa agsi boori njolloor, boori 13 heures la agsi moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ànd ak ka mu àndal. Du ma ne Abu Bakrin Sadiq la, du ma ne keneen la, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne kii la wala kële.
Zeyd ibnu Xaaris, yeneen maam Cheikhul Xaaji Maalik nee na Zeyd ibnu Xaaris la.
Zeydun it waaw, nga ngoog. Bi mu dikkee fekk mag ñi ca pénc ma, mu dikk nuyoo moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu fay ko, mu jàmm santeeg ñoom. Ñu ne ko ah doom, yow yaay kan? Mu ne man maay astafurlah. Ñu ne ko doom, yow foo jógee? Mu ne Màkkatul Mukarrama. Ñu ne ko ah, ñooñ de suñuy bokk lañu, ñooñ de suñuy mbokk lañu. Ñu ko kuy say wayjur? Mu ne Abdallah. Ñu ne ko Abdallah kay kooku xam nañ ko bu baax, sunu doom la, sunuy cousin lañ. Kuy sa yaay? Mu ne Amina. Ñu ko ah, yow de doom sunu doom nga di, yow kay sunu jarbaat nga, yow kay sunu lépp nga. Yow yaay kan? Mu ne maay Muhammadu Rasulullahi. Ñu ne ko nga ne lan? Mu ne man maay Muhammadu Rasulullahi. Muhammadu Rasulullahi ga la ci warul woon a teg ci waxin rek.
Su ne woon may Muhammad ibnu Abdallah, coow du am.
Ibnu Abdallah rek coow du am.
Allahu akbar.
Léegi nag gars yi nag Rasulullahi goog la ñu mënut a dégg. Ñu ne xale yi ay ci dal leen ci kawam, ci li muy wax mooy waxe lan. Ñu topp ko génnal dëkk bi, muy dox, ñu topp ko, xaj yi, xeer yi naaw ci kawam. Ndeysaan, ki mu àndal muy Zeydin boobu mi ngi daw di ko wër.
Di ko jéem a protéger ci xeer yi parce que buggul xeer yi dal ci kawam.
Allahu akbar.
Ndax ñeewante ak yërmande bi mu am ci kii dox, parce que xam na ni kii li nekk ci moom ci yërmande ci ñii di ko sànni xeer nekkul ci seeni baay ñoom, ci seeni doom.
Déedéet.
Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Waaw, moom li nekk ci moom ci yërmande ci yéen xale yii di ko sànni xeer, ñeewante bi mu am ci moom, yéen seeni baay bu ñu jël milliard de fois yërmande bi ngeen am ci seen doom yooyu am amuloon ko.
Jegewu leen yonent.
Jegewu leen yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñii ñoom yi ngi koy lor, waaye moom mi ngi am ci ñoom ñeewante. Nee na ñi muy doxee noonu ci la demee ba benn xeer, benn xale bu saay-saay rek visé yel bi, comme am na kuy def nii benn lu mel ni yëre di daw di ko wër, xeer yi di dal ci kawam. Mu ne kon naa visé ci yel yi, visé ci tànk yi rek sànni benn xeer dal ko ci tànk bi mu dagg, deret ji wàcc. Am ñuy wax ni Yàlla dani ko bu deret ji laale sa suuf, sa deret jooju bu laalee suuf, ma dajale ñaari tund yi dëkk bi, ma écrase ñëpp.
Allahu akbar.
Moom Rasulullah mu daal di gaawantu jël kaalaam lëmas ko ca tànk ba pour doon deret ji sotteeku, ni Yàlla jéggal leen rek. Mu ne ko bu la neexee ma dajale ñaari tund yi dëkk bi tàppe ko mu doon mu disparaître totalement. Mu ni ko bu yërëm leen, bàyyi leen, ndax mën naa am ñoom dañoo xamul rek, waaye seeni doom
li qawmin fa innahum laa ya'lamun.
Ndax ñoom laa yaxlamun, dañoo xamul, waaye seeni doom ak seeni sët ñoom danañ mën naa am ñu xam, ñu gëm ëllëg. Rasulullah continué ci noonu, ci lay dox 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 ba sonn, mu tëdd ci àll bi di nelaw ci wetu benn tool. Seydi Hadji Malick indi na ko nag ci xilaas ka moom tool baag ñaari jaam ya seen tur ak man daal Maodo jaaxal na ma.
Kenn du moom. Kenn du moom, moom Cheikh Seydi El Hadji Malick. Kenn du moom ni mu maîtriser yonent bi.
Wallaahi loolu daal Waaye da caa wax ca biir loo xam ni yonent bi sax mënu koo xam ci waxin.
nga dul gis fenn. Allahu
Ci waxin pour yenn nit yi nga xam ne ñoom Waaw, yonent bi sax mënu ko xam ndax booba mi ngi nelaw.
ci waxin.
Bi ñëwee ba ci wetu tool boobu dañoo tëdd sonn, noppalu, xiif jàpp leen ak mar ak coono. Ñu tëdd ñoom ñaar di nelaw. Boroom tool ba xëy ñëw romb leen fa, ñaari jaamam yooyu dikk ca tool ba. Commencé seen ko mu tëdd. Mu xalaat ni ñee de dañoo sonn, xam naa dañoo xiif. Mu ni ko jëlal tàndarma nga dem may leen ko. Waaye fi ñu tëdd noonu di nelaw, am na géttu xar gu leen romb. Xar yi bi ñu ñëwee, ñoom ñëpp xar bu ci nekk dikk na fóon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di jàll. Xar mu dikk fóon ko jàll, xar mu dikk fóon ko jàll. Moom mi ngi nelaw. Léegi Seydi Hadji Malick loolu kenn fekkiwu ko, xar yi kese ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Te moom xam na ko.
Allahu akbar.
Yonent bi dafa yeewu fekk na loolu am na ba dem. Ñaar ñi mu yebal, ki ñuy jàmba ut tàndarma ak meew, ñëw fekk leen fi ñu toog, mu jox leen ko. Ñu jël ko, lekk ca quelque doomi tàndarma, naan ca meew moom lañ nandaloo, ñaanal leen, daal di yeewee ku ñibbi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee foofu, nee nañ foofu xam nga fa la taxawee di julli, jinne yi di ko wër ko.
Allahu akbar.
Fa la taxawee di julli, jinne yi di ko wër ko, di ko déglu. Te moom yëgul ni jinne yi ñu ngi ko wër di ko déglu. Moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamul. Il a fallu ko Yàlla wax ko ko ci surtout jeune, xamal ko ni ko bi nga taxawee di jàng, ay jinne ngi taxaw di la déglu, déglu message bi, déglu alxuraan ji, yi ngi buux buuxloo ñoom jinne yi, naan def leen ndànk, bu kenn def bruit, ne leen tekk.
Sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alquran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim.
Nafaran min al jinni yastami'una alqur'ana Wallahi ñi ngi naan an taxaw leen, parce que jinne yi ñu ngi raj rajloo di buuxante pour déglu alxuraan ju neex ñi muy jàng.
Allahu akbar.
Ñu naan ñoom seen biir ñu naan taxaw leen, taxaw leen, bu kenn def bruit, maanaam ñuy raj rajloo. Ay Rasulullah yëgu ko.
Sallallahu alayhi
Bi ñu dégloo ñoom ñëpp ni tekk déglu ko ba mu jeexal, ñoom dañuy far tasaaroo, kenn ku nekk dem ci say bokk, ñi leen kaay leen, dégg nañu alxuraan yoo xam ni mooy mag alxuraan ya mag ña daan wax, dégg nañu alxuraan yoo xam ni mooy li tukkee ci Yàlla, ñun dey gëm nañu ko, waaye waaye na ngeen gëm alxuraan ji nangam nangam.
Qaalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim.
Wallahi. Wallahi.
Ya qawmana ajibu daa'iya Allah.
Wallahi, wuyu ji leen, wuyu ji leen woote bi Yàlla bi. Noonu ci noonu la ay milliers milliers jinne dugg ci lislaam, gëm Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi xamagu ci ñu bare, xamagul ci jinne yu bare. Bare na jinne yu ko daan gëm te du leen xam, ndax biñ ko liggéeyee. Xam nga yonent bi liggéeyoon nañ ko.
Sallallahu alayhi wa sallam, effectivement.
Labin bun Laxsam Lañ wax ni mooy yahut bi ko def benn vaudou.
Labid, waaw.
Daf ko vaudou.
Vaudou mooy?
Vaudou mooy da ngay jël benn, da ngay defar benn statue sondeel lay doon. Léegi nga fexe ba am karaw nit ka ngay liggéey. Nga samp ko ci bopp statue sondeel bi, mu sax ci. Nga def nag say xërëm, taal ay taal, yor say puso di ko jam ci statue bi, moom muy souffrir dafa mu nekk ci këram.
Allahu akbar.
Noonu la ko Labid bu def.
Labid ibnu Asam.
Waaw. Léegi bi mu ñëwee, moom Labid daal di defar statue bi, teg ko, daal ni nag waa ji damaa bëgg ñu am kawaram, ñu fexe ba indil ko kawar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ci peñe bi mu daan peñe wu, nee nañ ci lañu amee karaw yi jël ko. Bi ñu dikkee mu defar ko, waaye bu ràbbee karaw yi da koy ràbb soo ko cee samp. Bu ràbbee karaw gi, takk ko, ëf, wax la muy wax ni ko ci tëf, xëcc takk, mu daal di feccar ñett tekkee ko waat. Waaw, bu ëffee takk, wax la muy wax ni tëf takk, mu daal di waat feccar ñu tekkee ko waat. Mu ni waaw, yéen seen waa ji doy na waar de, kii de am na lu mu àndal de. Waaw, moom ban waxtu lay sangu? Ñu ni ko moom day bu jógee fajar dafay sangu. Mu ni ko nag moment bi muy sangu laa bëgg, moment bi muy sangu mu bàyyi ba nga xam ne Rasulaay mi ngi sangu, xëppoo ndox, karaw gi tooy rek, mu daal di wax la muy wax ni tëf rek takk, mu jàpp.
La ilaha illallah.
Mu samp karawee ca sondel ba, bàyyi ko nag léegi ba mu def ci li muy def yëpp, def ñaan yi muy def, def vaudou yi, def yëpp ba nga xam ne jàpp na, mu soog a commencé nag jël ay ràbbam di jam ci sondel bi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di yëg ay douleur ak tàngatu yaram wu metti wu tar woo xam ni kenn mun laa wax fu mu yem. Waaye loolu jàpp ko rek muy wañaaru. Bu waxtu julli jotee day mel ni ku tane dem julli, waaye bu jullee ba pare, aha, delluwaat ca coono ba. Ba nag ci noonu benn bis mu tëdd boori tisbaar, boori 13 heures, julli ba pare tëdd di nelaw, mel ni kuy jàppanteeg, mooy nelaw yoo nga xam da ngay mel ni kuy somnol, da ngay nelaw mais da ngay conscient. Da ngay nelaw mais da ngay xam ne xam nga ni yaa ngi ci néeg bi di nelaw.
Effectivement.
Noonu la jekkee-jekk am ñaar ñu dikk ni fër ni cëpp, kii toog fi tolloog bopp bi, kii toog fi tolloog tànk yi, muy Jibril ak Mikaayil. Ñoom ñaar ñu mel ni ñuy waxtaan, daal di ko kii de dañ koo liggéey. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ñaari liggéey la de, benn ba de Labit moo ko def, beneen bi nag mu ngi ci biir teen ba ñu teg. Kenn ki daan ni moom day bu ni woon qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin sahaba, bu ko waxee jàngee ba mu egg, di nga gis fas fas yee fecciku. Kenn ki ni moom de bu jàngoon qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharril waswaasil xanaas, di nga gis tàngaay yaram weeg fas-fas yi ni tasar dañ. Ñoom ñaar ñu ne fër dem. Rasulullah ni ñokket jóg toog daal di jàng falaxeeg naas. Loolu mooy sababu nuzulu falaxeeg naas. Ca la wàcc, noonu la wàcce.
Allahu akbar. Ah, loolu tax saar bi wàcc.
Ñoo looloo tax saar yi wàcc. Ci ñaar yooyu ci la saar falaxeeg naas yi wàcce. Mu soog a yabal benn waay bu ñu yor ko ci biir teen bi, mu génnee liggéey ba, yëkkati xeer wa, génnee liggéey ba. Léegi nag Rasulullah soog a wér. Waaye fi ma intéressé, après beneen jinne da koo liggéeyaat.
Moom yonent bi.
Moom yonent bi.
Bu bokkul ak bi ko Labid def.
Bokkut ak bi ko Labid def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn jinne bu tudd Musfir. Waaw, jinne bu tudd Musfir moo ko liggéey. Rasulullah tëdd feebar. Benn dëkk jinne bu dëkk Sinaay ci tuuri Sinin, gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo ñëw këram, demoon voyage, fekk waa këram di jooyoo. Mu leen lu xew? Ñu ne ko sa soppe ba ca Màkka, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko am na benn jinne bu koy liggéey ba léegi mu dee. Mu daal di teg ay bagaasam, moom jinne boobu ni fër ñëw Màkka. Bi mu ñëwee yër yonent bi, xool ko, gis ko mu tëdd di feebar, mu génnaat dem topp di wër jinne bi ko liggéey ba xam fa mu nekk. Mu fekk ci benn xur ci diggante ñaari montagne, mi ngi ko fekk mi ngi toog am lu muy def. Moom jinne boobu ñëw yoot ko, yoot ko ba jot ko, ba cor bopp bi, dindi ko, mu sir bopp bi dali fële. Mu teqali ko, yàq liggéey ba mu doon def. Soo ko dellu siwaat ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fekk ko ci biir néeg bi mu tëdd.
Sallallahu
Mu ne ko, mu nuyu ko, mu fay ko. Yonent bi xamu ko. Ni ko naka yaram bi? Mu ne ko maa ngi am tawféex. Mu ne ko benn jinne moo la doon liggéey bu tudd Musfir, waaye rey naa ko, yàq naa liggéey ba, jeex na, di nga wér. Ni ko soo gisoon bopp ba da ngay jommi ndax ñaawaay. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw, yow yaay kan? Mu ne ko man maay Muxaayar ibnu Xubxar. Wallahi wallahi, yonent bi ni ko bis ni ki tey tudd naa la Abdullahi ibnu Xubxar.
Allahu akbar.
Wallahi ndeysaan, loolu ci la wére.
Moo tax jinne yi yàgg nañu nekk ak moom. Dem na ba mis na mu ne nag mu xam ci ñu baree baree bare, di leen dem di leen fréquenté. Waaye xam nga comme jinne yi du ñu am yonent, yeneen jinne yi nga xamante ni si dañoo dëkk ci yeneen bërëb yu gën a sori. Lu mel ni ku mel ni góor googu ma fi doon wax, yóbbu na message alxuraan ci ay dëkku jinne yu baree baree bare, te ragal jinne ku ko yóbbee. Ragal jinne, ragal jinne moo ko yóbbee, mu mujj nekk message ci jinne ya.
Ci jinne yi.
Waaw, ndaw. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la def ñibbi si Màkka. Bi mu ñëwee nag, gars yi nag teg programme bi, kii daal falaa budde foog ñu sàkk ci moom pexe. Ci lañ wootee seen réunion boobu, te seytaane ñëw teewee si ko ci kër Abu Jaahil.
Ndeysaan.
Ñu ne léegi waa ji tey jii, ah, Abu Talib dem na, Khadija dem na.
Wallaay ndeysaan.
Kon donc protection yi mu amoon disparaître nañu, léegi vulnérable na, léegi moom mën nañ ko rey te coow du jib.
Allahu akbar.
Ñu toog waxtaan, léegi nuñ koy def. Seytaane dikk ni leen noo xalaat ni noonu la ñuy war a def. Kooku ni ko man daal li ma gis mooy nañ ko génnee dëkk bi. Mu ne ko baaxul, bàyyi loolu. Ni kenn ki yow loo xalaat ni loolu la ñu war a def? Mu ne man li ma gis mooy nañ ko embargo. Mu ne ko bàyyil, baaxul. Ni yow loo xalaat ni loolu lañ ko war a def? Mu ne man ko dama jàpp nañ ko tëj ci kaso bi. Mu ne ko bàyyil, baaxul. Ñu ne ko góor gi lu baax? Mu ne da ngeen di jël 30 waxambaane yoo xam ne dañoo bokk ci giir gu ne, am ñu fa jóge, ngeen jox leen yàpp gëléem ñu reer bu suur, ngeen jox leen sàngara ñu naan ba màndi, ñu tëru ko ci buntu këram fajar, bu génnee rek jaas yi dalandoo ci kawam ba mu nooy, ñu tas, kenn du xam ku ko rey, kenn du mën a fayu fenn parce que ñëpp ko rey.
Loolu lañ mujj tëral ci réunion ba.
Loolu lañ tëral ci réunion bi. Iblis moo leen jox Wallaahi.
Ala Qurayshun Bi daari nadwati ijtamau xawfa rasuli wa najdiyun bi xisbihim.
Wallaahi. Wallaahi.
Maam Cheikh El Hadj Malick ca Mimiya.
Wax na ko.
Sallallahu.
Ñu daal di xëy, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fas yéenee génn moom, def ca riñaanam ga, astaghfirullah, ca gàddaayam.
Ca gàddaay ga, ca gàddaay ga.
Naka la jóg, mu xam ne suba nag dafa war a xëy dem, te fasut yéenee dellu si. Mu woo Ali, ndax boobu fekk na jox nañ ko Ali, mu ngi fanaan ci ginnaaw. Mu dénk ko ndénkaan ya. Comme niñ ko ñëpp li liñ koy bañ bañ nag, ñëpp koy dégg.
Waaw.
Parce que xam nga ni ko wóor ci moom fu moom rek la am.
À l'âge de 25 ans la màkk yëpp dajaloo tuddee ko Al Amin.
Al Amin.
L'homme digne de confiance.
Ku wóor.
Kuy wax moom ngay waxal soxla.
Wallaay wallaay wallaay.
Kuy dénkaane moom nga
moom ngay dénk. Wóor na li nga ko dénk loolu la lay delloo. Wóor na la boo ko dénkee benn 1000 francs, billet 1000 francs bi nga ko dénk, billet boobu la lay delloowaat.
Dëgg la.
Du ko dem jaay ko pare.
Déedéet.
Xam nga bu dénkee ma jama faal 2000, danaa damay daal defe ne sax faf man bor la.
Maa la ko wax, maa ko moom.
Waaw, maa ko moom.
Ndeysaan.
Waaye moom nag boo ko dénkee 2000, même ñaar kayitu 2000 bi nga ko jox, moom la lay delloo, du ko laal. Ndax wóor ñëpp di ko dénk. Kon donc mu yor alali jàmbur yu bare tëj ci biir néegam.
Ndeysaan.
Tey nag mu war a dem, mu ne Ali, boo xëyee suba, lii diwa ko moom, na nga ko ko delloo, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, jox ko ndénkaan yépp. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Aliou tëdd place am, moom mu jóg ci fajar gi, fekk gaa yi taxaw nag di ko xaar, di ko tëru. Mu génn tibb suuf, jàng yaasin, xëpp leen ko, gaa yi nelaw. Léeg-léeg danaa ci wax benn bis, doon naa ci wax ci loolu, ma ni fekk benn waay comme gaa yi wax rek naan man li bidaa, li xërëm la, boo defee, boo jëlee téere, boo ko takkee, boo jëlee alxuraan, boo ko booleeg nangam. Man leen kon dey xërëm yi dana bari ñu ko def. Man leen waaw, ma ne ko waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu muy génn di gàddaay Màkka, bi muy jàng yaasin pour xëpp ko yéefar yi mu nelaw, lan moo ñëpp ko d'accord ni dafa tibb suuf jàng yaasin xëpp ci. Man leen lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm, mënut a jàng yaasin nii rek.
Waaw, mënoon a jàng yaasin defa.
Waaw.
Waaye suuf la tëbb.
Suuf la
jàng si yaasin ba ci laa yubsiruuna.
Fahum laa yubsiruun, mun leen ko fër gaa yi nelaw.
Yaasiinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu Wiqaayatun lam yanal.
Waaw. Wallaahi. Jeex na.
Allahu akbar.
Beneen ba ca toog ma nga ca Baqara, ba ñu reyee nag wa, bëgg ko dekkal ku deeka. Yonent yàlla Muusa, yàlla def ni leen nañ jënd nag wi, rey nag wi, jël geen bi dóor ko ko, nee na bu ngeen ko defee ñu dekki. Man leen léegi xanaa yàlla day xërëm, yàlla bu bëggee dekkal ku dee lu muy doyee geenu nag?
Waaw.
Lan moo tax mun leen jël leen nag geenu nag bi dóor ko?
Allahu akbar.
Bu Sëriñ Mansour borom daara ji jëloon benn geenu nag bàcc ko benn nit ku feebar mu wér, ñu ne day xërëm.
Day xërëm, te yàllaa ko njëkk a sant yonent yàlla Moussa.
Waaw, te yàlla ci boppam moom mi moom ci boppam moom mi moom di rey di dekkal kay soxlawul yooyu. Wax dëgg yàlla na ni Moussa neel nag bi jógal mu jóg, neel néew bi jógal mu jóg rek.
Wax dëgg yàlla.
Wala bu yàlla diggal ni ko jógal, mais yàlla naan jënd leen nag wu mel nii, nag wi na mel nii, na suur mus bu mu mas a liggéey, na nangam nangam, exigence yooyu.
Jël leen geen bi, wala boog ñii comme ñi ne làmmiñ la, ñii ne geen ba la, bu mu ci mën a doon.
Jël cër la ca nag wa.
Cër la ca nag wa daal. Waaw kay, jël leen ko dóor ko, comme majorité bi xam ñu bari dañuy wax ni geen ba la. Parce que geenu nag am na secret.
Aha di.
Ah kay, geenu nag secret bu mag. Bu doo seetloo ni da ngay gis dëkk yu bari ci Afrique, seen buur yi dañuy yor benn geenu nag, du pour dàq yoo kese de.
Aha di.
Déedéet. Laay lay la la, secret yu garaaw ci ne. Waaye daal mu daal di jël geenu nag ba bàcc ko ko. Mu ne fojjet jóg. Ma ne ko xanaa kon day xërëb. Déedéet. Waaw, léegi nag yow nga feebar, diw dem jël xasub nangam, reenub nangam, bind benn aaya ni la boole ko sangoo ko wala boole ko naan ko, nga lànk ni ko da ngay xërëb. Wëlbati ko dem ci benn tubaab boo xam ne moom gëmul Yàlla, day naan sàngara, du sangu set, defar ay comprimé jox la ni la naan ko, nga ne ko secc naan. Waaye sëñ bi, doo xool sa bopp ba xam yow lan nga gëm?
La ilaha illallah.
Ah.
Ah oui.
Yow alxuraan ji Yàlla bind ni la maa ko def. mu nekk Te yow xam nga ne Yàlla moo ne maa def alxuraan mu nekk luy faj, shifa.
Yow li xam nga sax suñu départ. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa.
Ma huwa shifa, garab la, day faj, Yàlla la ko wax, sëñ bi.
Jaatkum maw'idatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur.
Wallaahi. Waaw, léegi nag yow mu Yàlla nee na la lii garab la, nga dem ci Xaaji Malik mu jël bind la aaya bi ni la defal lii, sangoo lii, lii dina dañ ci yow, rab bàyyi la wala seytaane bàyyi la wala cat bàyyi la wala feebar bi ci yow wér, boole kook reenub nangam, nga ne ko xërëm la. Ba pare nangoo dem ci yéefar bi nga xam ne moom gëmul Yàlla, du sangu set, day naan sàngara, jël comprimé bi def ca lu ko neex, def ca lu nay mbaam xux, jox la ko, nga ne sangoo ko de, yow da nga ne ko secc naan foofu.
Mu dugg sa biir.
Mu dugg sa biir bi, nga teen tegale say tànk nag, nga dem mu defar benn liquide, xamoo lu mu ci def, ñu ne ko jàpp fa pikiir la ko, nga jóg ndaa ngi naa ngi dem. Waaw, léegi yow doo seet ba xam yow alxuraan nga gëm wala alxuraan nga weddi, gëm yéefar, doyloo nga yéefar bi, wóolu ko, te xam nga ni kii julliwul te defu ci lu baax, pourtant da nga koo doyloo, gëm ko, jëfandikoo.
Pourtant boo ñëwee ci cabine bi, lu mu la wax nga def ko.
Lu mu la wax nga def ko.
Summeekul nga summeeku.
Nga futteeku, tëddal nga tëdd.
Nga tëdd.
Mu lab labee la def ko.
Subhanallah.
Waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pour mu bañ a tardé suñu temps rek, noonu la génn gàddaaye génn Màkka, ndeysaan. Ci boo demee nag foofu dañuy xaw a wuute ci date bi. Am na ñu wax ni gàddaay gi le 28 juin la. Am ñu ni le 16, 15, entre le 15 et 16 juillet. Xam nga calendrier 622. Xam nga calendrier grégorien ak calendrier hégirien dafa am toute différence. Calendrier hégirien moo gën a xaw a gàtt de 12 jours.
Waaw, moo gën a gàtt, waaw.
Moo gën a gàtt de 12 jours.
Parce que moom 29, 30 la.
Voilà, léegi moom mi ngi commencé le 10 août, jeex le 28
juin.
Juin lay jeex. Le 10 août lay commencé kii.
Le 10 Muharram.
Non, juillet, le 28 juillet lay jeex.
Le 28 juillet.
Le 10, bu dee ci boo ko jëlee, boo ko indee ci calendrier grégorien.
Effectivement, waaw.
Mi ngi démarré Le 10 août.
le 10 août.
Jeex le 28 juillet.
12 jours yi ci des.
Am na 12 jours de gap.
Waaw.
Léegi nag du ma xamul ba xam ñi commencé calendrier hijri bi, ba xam dañu commandé, dañ ko commencé ci départ bi wala ci arrivée ba, parce que 12 jours la def ci yoon wi. Est-ce que gis nga? Da lu xawma ba xam ñi calendrier grégorien boobu, calendrier hégirien.
Hijri.
Dañoo démarré ci jour bi muy départ Makka, wala dañoo démarré ci jour bi mu arrivé Madinatul Munawwara, daal ni calendrier musulman démarré na tey, wala jour bi mu départ Makka la ñu démarré ni calendrier musulman bi démarré na tey, parce que distance 10 jours yooyu ci 12 jours yooyu ci diggante bi, 12 jours yooyu moo tax fekkee ni ñi nga xam ne mi ngi départ le 10, le kii.
Le 10 août.
Non, waaw, le 10 août. Ak ñi ne mi ngi départ le 16, 15 juillet.
Juillet.
Juin, août, septembre, waaw, juillet ak août la.
Août la, waaw.
Diggante Voilà, fin juillet, début août, diggante boobu foofu tamit boo xoolee day mel ni 12 jours la.
fin juillet ak début août.
Gap bi mu am maanaam.
Waaw, 28 juillet ak 12 ak 10 août.
Ak 10 day nekk 12 jours. Moo gis nga léegi 12 jours moom nga am foofu, 12 jours la def ci yoon wi. Ba pare mu am polémique, ñii ne calendrier bi bii la commencé, ñii ne bii la commencé. Kan ban jour la jógee Màkka ak ban jour la egsi Madinatul Munawwara? Donc loolu xam naa ne ñiy def recherche ñoom bu ñu jógee dinañ ko Dinañ ko waxtaanee, xool ko ba xam ban lañ
Dinañ ko waxtaanee. Ban date la yonent Yàlla Muhammad départ.
Départ Màkka ak ban date La dugg Madinatul Munawwara, mais 12 fan daal moom lañ def ci yoon wi ci 500 kilomètres yooyu. 500 kilomètres la diggante Makka ak Waaw, 450, 500 kilomètres à peu près.
Médine, 450, waaw.
Donc c'est comme defe naa ni Dakar Fouta noonu la toll.
Dakar Ziguinchor.
Dakar Ziguinchor.
Waaw, Dakar Casamance la.
Ah, noonu la toll.
Mooy diggante Médine ak Makka.
Ah, Dakar Ziguinchor loolu la. 400, 500 kilomètres.
450 kilomètres.
Allahu akbar.
450 kilomètres mooy Dakar Ziguinchor, mooy diggante Médine ak Makkatul Mukarram.
450 kilomètres.
450 kilomètres.
Effectivement. Ak tali yi, bon, niñ ko ay tali yoo xam ne day raccourcir pour créer effectivement. Xam naa loolu mooy moyen boobu, donc 450 kilomètres, 500 kilomètres.
Très bien. 500 kilomètres, très bien. Te ça dépend fi nga jëm ci Makka, mën na dem sax ba 500 kilomètres.
Noonu la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xëy nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam génn, fekk wax na Abu Bakr Sadiq bu yàggoon ni ko danaa ma sa gàddaay, te boobaa su may dem ñooy ànd. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Bi mu demee ba war a gàddaay, mu dikk ni Abu Bakrin: subaak jàmm ci fajar gi damaa bëgg ñu gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Abu Bakrin di jooy jooy yu metti. Doom ji dikk ni ko: bàyyi, yow sa jooy yi jooy lan la? Jooy yu mbégte, ndax dama bég, ndax man la fas yéenee àndal. Moo noonu li ko yonent bi ni muy àndal moom la moo si rek mu jor gëléemam yow mu yoroon. Mu defar benn gëléem ba mu baax, fekk yàgg na koo pare nag. Buñ ko yonent bi waxee rek, moom mi ngi yar gëléem pour loolu.
Ndeysaan.
Ñu wax ni gëléem googu la jox yonent bi.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah ni ko: da nga ma koy jaay? Mu ni ko mukk. Mu ni ko: ah kay, da nga ma koy jaay wala ma wàcc gëléem gi. Da nga ma koy jaay wala ma wàcc gëléem gi. Du ma jël sa gëléem noonu te teguma ko fenn. Mujj gi Abubakar Sadiq jaay ko ku ci njëg gu woyof rek. Rasulullah fay ko xaalis soo ko war gëléem gi.
Allahu akbar. Ndax maandute.
Ndax maandute. Ñu ànd ñoom dawa dawa daw ba dugg ca xuntuma. Am na nag ñu wax ni xuntuma def nañ fa ay fan. Ndax waa Màkka yi bi ñu xëyee di leen topp, mënuñoo génn continuer di dem noonu. Ñu def ci biir xuntu moomu ay fan. Ca la xew-xew yi nga dégg doon am ca kat jargoñ ba dikk lënd ko. Bi tax ma dikk tag ca. Yooyu nga daan nga dégg Alaaji Ibu Saaxo daan ko nettali. Ci lu baree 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 bare.
Allahu akbar.
Ba ni ñu génnee foofu, topp yoon wa di dem. Ci la ñuy dox di fanaan ak yendu ci àll bi, mook Abubakar Sadiq. Di dox di fanaan ak yendu, di dox di fanaan ak yendu, ba ak si Madinatul Munawwara. Ak ñi nga xam ne topp nañ ca ginnaaw gi, ñoom ñëpp gàddaay toppi ko. Ñu baree bare dem. Waaye booba kuy demit da ngay làqatu de, ndax bu la gaa yi dabee ci yoon wi, dañ sa bakkan du ko fekk.
Aha di.
Waaw, kuy dem da ngay làqatu. Menum Omar ibnul Xataab rek moo ne boccet digg bëccëg, moom dawal fasam ba ci digg penc ma, ñu ne: ee yéen ñiy tere ku topp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man Omar maa ngi nii di dem. Ku bëgg sa jabar tenji la wala sa doom doon jirim, dab ma.
La ilaha illallah. Ku bëgg sa jabar tënj la.
Wala sa doom doon jirim, dab ma, jëm maa dab.
Omar a ngi nii, génnul guddi, génnul jolloor.
Génnul guddi.
Bëccëg la génn.
Géej ba 13 heures fekk leen ci penc ba, wax leen ko ba pop, annoncé leen ko ba noppi, soo ko dem kay.
Da ko départ.
Gaa yu bare gaantu takk seen i bagage ànd ak Omar.
Waaw, maa la ko wax.
Mu yóbbu, moo tax bi muy dem mu yóbbaale ñu bare bare bare, ñu bare moo leen sauvé. Moo tax ñu mën a def defi benn dem fekk ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca Màkkatul Mukarrama.
Sallallahu alayhi wa
Ñu topp ko di dox ko bëccëg ak guddi, di dox ko bëccëg ak guddi, ba teer si Màkka Madinatul Munawwara. Fekk waa Madina ñoom annoncé nañ leen événement bi, ñoom ñi ngi toog di xaar waa ji rek. Ay waa jooju kay moom na ñëw, gaa yaa ngi koy bundu xataal Màkka, na ñëw. Moom kay ñoom ñi ngi koy yàkkamti ndeysaan, parce que Yàlla moom ku am néegu ndey am nga néegu, ku am néegu baay am nga néegu ndey, xam nu ñu koy waxee.
Dëgg la, ku am néegu ndey am néegu baay.
Am néegu baay. Yaa li wolof naan wolof du Yàlla du tëj bu tëj frontière.
Wàcce rideau bi.
Wàcc du ko def nag moom. Naka la ni cëpp Madinatu Munawwara, digg bëccëg la fa agsi. Ña nga leen di séen, waa dëkk bi yëpp a ngi génn di séentu. Am ñuy séentu di séentu, benn waaye dikk ni leen: "Séen naa seen waa jigéen di séentu." Mu leen: "Mi ngi ñëw de, mi ngi ci yoon wi di ñëw de." Waaye bi ñu leen séenee ñoom ñaar, ñi ngi gis Abu Bakrin Sadiq, waaye yonent bi jëbaa ngay briller, mi ngi mel ni dañ ko takkal seetu, ndax jëbi leer gi muy def, ni muy rayonné, dafa mel ni da ngay defee ni moom ab seetu lañ ko takkal.
Ci jëbi moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Naka luñ ko séen, xaw ma nag ku fent way wow, ku way tala al badru, xaw ma ko de, waaye daal gaa yi bàkkal nañ ko tala al badru alayna, di ko wayal. Muy dox ak gëléemam di agsi ba teer si. Bi mu ñëwee ba biir Madinatul Munawwara, ku nekk bëgg mu dal sa kër. Ñii téye ci laabu gëléem gi, bëgg a xëcc jëme sa kër, kii téye fi ni la déedéet bàyyil fii la jëm, kii ni déedéet bàyyil fee la jëm. Rasul neen bàyyi leen gëléem gi, ndax moom lañ ko yebal. Gëléem gi doxa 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 dox.
Zaatu idnin.
Wallaahi.
Sawwimu.
Topp leen.
Da'uha, bàyyi leen ko, Gileem gi borom ndigal la.
bàyyi leen ko rek. Borom ndigal la.
Xeej ji leen rek.
Wallaahi.
Moom fu mu war a takk dana fa takk.
Dana fa takk.
Fu mu war a goor.
Wallaahi.
Dana fa goor.
Wallaahi ndeysaan.
Allahu akbar.
Mu dox dox Ba ci benn bayal bu yaatu.
Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Moom gileem gi dox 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 dox, daal di sukk ñaari wóomam, daal di waat ñokket jógaat.
Allahu akbar.
Dox jëm boor bi luy sori, daal di sukk, daal di waat ñokket jóg, dox jëm boor bii ba formé benn carré.
Est-ce que
Ñu ne kon fii la, ñu daal di commencé tabax.
Allahu akbar.
Yëkkati ko def ko muy jàkk. Noonu la Rasulullah dugg see Madinatu Munawwara. Ay coonaam nag tàmbalee jeex. Ay coonaam tàmbalee jeex. Ay jafe-jafeem ak ay fitnaam tàmbalee di jeex. Ndeysaan, gaa yi commencé di gàddaay di dikk si. Ci la commencé nag ñi ñuy wax muhaajiri nag Ak ansaar, mooy ñi nga xamante ni si ñoo gàddaay fekk yonent bi ak ñi nga xamante ni si ñoo leen ubbil bunt yi, yaatal leen.
ak ansaar. sallallahu alayhi
Gaa yi ànd ak dënn bu tijjeeku. Loolu Yàlla rek moo ko man. Yàlla moo ubbi seeni dënn, ubbi seeni xol, def ci ñoom cofeel ak yërmande ci ñi nga xam ñoo dikk dëkk ya, bëgg ñi dikk, yéene leen, kontaan ci ñoom ba àttana jël seen alal ak seeni kër ak bay bëgg àgg sax fu ñu warul àgg, mooy sax sama soxna yi sax naa la jox benn.
La ilaha illallah.
Ñu leen ah, loolu nag moom bokku ci. Man ngaa bokk ak ñoom sa kër kay, man ngaa sédd ak ñoom sa néeg, man ngaa sédd ak ñoom sa boolu ndab, man ngaa sédd ak ñoom naa nag say soxna nag mënul nekk.
Allahu akbar.
Ndeysaan, xam nga kon loolu war na ni ñooñu boobu fi ñu egg ci jox seen bopp yonent bi amul limite.
Sori na, amul limite.
Sori sori na.
Ñoom seen gëm dafa sa tëx.
Ba ngoog, yonent bi nag noonu la installé woo Madinatul Munawwara. Commencé nag ñi nekkoon Éthiopie, ñu ni leen ñibbisi leen léegi, mën ngeen a ñëw Madina. Ñooñu su leen ñibbisee jógee Éthiopie ñibbisi Madinatul Munawwara, ñëw fekki fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu commencé nag, xam nga dañuy wax ni la ay alxuraan suraat yi wàccee Makka, ne nañ 86 la.
Waaw, 86.
86, am na ñuy wax 96.
Waaw.
Danañuy quatre, waaye li gën a wér daal 86 la ñuy wax ci ay suraat.
Waaw, am na ñuy wax sax 83, Médine 31.
Voilà.
83.
Makka 83.
Muy 114.
Muy 114. Voilà, donc 86 yi moo wàcc Makka. Moo xoolee mooy su lu ci ëpp mooy suraat yi nga xam dañuy am ay aay yu gàtt. Suraat yooyu ñuy nekk ci bu mujj bi ci alxuraan.
Waaw, ndax yaa ayyuhan naasu yi daanaka yu ci gën a bari Makka la wàcc.
Yaa ayyuha Exactement.
Waaye yaa ayyuhal ladina amanu yëpp daanaka Médine la wàcc. Ndax 92 yaa ayyuhal ladina amanu moo nekk ci alxuraan.
yaa ayyuha Ah, 92 yaa ayyuhal lazina amanu.
Waaw, bu tolloog Muhammad.
Ah.
Waaw.
Barakallahu.
Waaw, ñooñu Médine, waa Médine jullit ñi rek a ko moom.
Waaw.
Boobu Yàlla ñoom rek lay adressé parole.
Wallahi, boobu sax nag la loi yi commencé di dikk. Maanaam l'islam nag léegi mi ngi commencé nag
État islamique mu ngi tàmbalee ca Medinatul Munawwara.
Merci.
Mu ngoog.
Mi ngi commencé nag ci bëgg nag changer, am propre dogme boppam.
Effectivement.
Créer ay loi am. Commencé tëral ni ngeen di dundee ak say soxna.
Allahu akbar.
Ku génn àdduna ci yéen, nii la ñuy koy donnoo.
Ñu dem miraase.
Nii lañ koy miraas. Yooyu yëpp commencé di ñëw, loi yi di ñëw, bu ngeen di julli nii la, bu ngeen di jàpp nii la. Waaye Màkka bu ñu fay nekk moom, foofu moom gëm leen Yàlla, jële leen fi xërëm, loolu rek fa nekkoon. Moo tax boobu nit ñi la doon waxal, ndax jullit yi bareegul, yaa ayu annaas, yaa ayu annaas.
Waaw kay.
Waaye léegi nag bi ñuy jullit yi toogee, ñu am stabilité nag, mu war a nag parachever nag dëgg dëgg diine l'islam. Commencé nag ay yi nga xamante ni si mooy jàngale nag ni ñuy doxalee l'islam ak ni ñuy doxalee seen dund, commencé di dikk. Rasulullah commencé di jàngale yi muy jàngale l'islam, nit ñi commencé di dugg si, mbooloo yi commencé di dugg si. Am na génn góor ndeysaan gu dëkkoon Màkka, dafa amoon ñaari doomam yu góor yu tukki woon. Góor gi mag la, màggat na, romb na 80 ans di dem. Mu gàddaay dem dabi yonent bi. fekk ji ko Madinatu Munawwara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari doomam yu góor yooyu ñibbisi Màkka, ñëw laajte seen baay, Ñu leen seen bàyyi dafa dem gàddaay ànd ak ma dem dabi fekkee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Madinatul Munawwara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ni waaw, suñu bàyyi moom mag mu toll noonu ni mu màggatee, moom lan moo tax mu jóg fii naan day dem ay Madinatul Munawwara? Doom yi nañ dem fekkee ko foofu. Bu jëmee jëm a wax ak moom, xool nuñ koy dellu see màkk gi, moom ak nu yooyu mag la. Waaye góor ga booba pas-pas ak imaan bi ak ngëm gi nekk ci xolam, yëgul ni sax moom màggat na.
Allahu akbar.
Biñ ñëwee fekk yonent baa ngi toog, góor gaa ngi toog, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Ñu agsi nuyoo, ñaari doom yi toog rek, góor gi daa ne ko: "Waaw kay, ñii sax samay doom lañu. Waaw, damaa bëgg ñu dugg ci lislaam léegi. Ayca, bisimilah." Yonent bi jaaxle di xalaat lu mu war a def. Jibril dikk ni ko: "Sa borom nee na kenn du forcer kenn ci diine."
Allahu akbar.
Kenn du forcer kenn ci diine de. Force force di nga nekk jullit tey. Moo tax boo gis ñi lay wax naan laan l'islam dañoo dem di xeex ak nit ñi pour dugal leen ci l'islam, amul. L'islam dafa dem di xeex ak nit ñi pour ni message bi dafay dugg ci dëkk bi. Est-ce que dégg nga ma? Jihaad nekkul dem di xeex ay nit ñi da ngeen di forcer ngeen nekk ay jullit. Jihaad boobu musu fi am. Jihaad bi ma sa am mooy message bi di ngeen ñu bàyyi ñu wax ko ci dëkk bi, mu dugg ci dëkk bi.
Parce que am na xol yoo xam ne li muy xaar mooy mu am ubbeeku, message bi mën a jàll.
Message bi jàll.
Pour ñu mën a gëm.
Pour ñu mën a gëm.
Waaye du forcer kenn dugal ko.
Déedéet. Bu ñu dikkee ci dëkk bu lislaam ma sa dugg, am na ñu leen gëm, am ñu leen weddi. Taxul ñu fekk ña leen weddi di leen dóori jaas, ñi leen gëm leen.
Dëgg la.
Musta am. Waaye da ngay dikk ci dëkk, bëgg ni yonent bi ni day jàllale message bi, buur bi ni leen du fi am. Ñu ne nag: "Déet sëñ bi, ñun message bi ñu yónni fokk mu dugg de. Bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga wet, loolu ñu amuñu ci droit. Waaye nag message moom di ñu bàyyi ñu jàllale ko. Boo lànkee ni message bi du jàll nag, ñu xeex ak yow."
Allahu akbar.
Loolu lu war la, parce que Yàlla bu yónnee message, message bi dañ ko war a jottali, ñëpp jot ci.
Ñëpp ci war a jot. Dëgg
Waaw, léegi nag ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Loolu kenn forcé wu ko kenn, mais bàyyil ñu message jot, parce que Yàlla bu la joxee kay ne la am ngeen droit dem ci kër chrétien yi, am ngeen droit yéen jullit yi. L'islam, Yàlla moo ne yéen jullit yi mën ngeen a dem jaxasoo chrétien yi, mën ngeen a dem ci seeni kër di fa lekk, ñoom it mën nañoo ñëw ci seeni kër di fa lekk. Waaye sëñ bi, lii lan moo ko gën a leer? Am ngeen droit dem fréquenter leen, invité la ñu dikk seeni kër, ngeen dem seen kër, ngeen di lekkante ay ñam. Kon kay koo kay néewul nga rek.
Déedéet.
Kon donc nañ bàyyi di yàq deru l'islam.
Da ngay jàllale message bi.
Da ngay jàllale message bi.
Message bi nag am na foo xam ne bu fa yegsee rek, waa ji xol bi day ubbeeku.
Waaw kay.
Mu dugg rek mu ñëw.
Wallahi, parce que dëkk ba ñi ñaa ngi taxaw, waaye am na koo xam bis bu déggee benn aaya alquran rek gëm.
Allahu akbar.
Waaye am na koo xam ne boo wàccee woon alquran yépp ci kawam it du la mës a gëm.
Qaswatul qalbi la am.
Voilà, léegi nag Voilà, léegi nag Yàlla bàyyil moom message bi jàll, ki bëgg a gëm gëm, ki bëgg a weddi weddi.
bu ñu kasre la am.
Li ci des kooku loxo mbirum Yàlla la ba yomal xiyaam. Waaye en tant que ñun jullit, message bi fokk muy jàll. Moo tax diine amul, l'islam musul forcer kenn pour nga nekk jullit, du forcer kenn pour ni la par force da ngay nekk jullit. Waaye nag dinañ la message moom danaa la ko wax, bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi, ala kulli xaal. Donc xaj noonu la yonent bi installé woo Madinatul Munawara, daal di commencé déplier nag, déployer li nga xam ne mooy l'islam. Mu demaale ci yeneen base yu bees. Incha Allahu, message bi commencé di jàll, nit ñi commencé di dugg si, julli di commencé am stabilité. Donc xam-xam bi, jàngale bi dëgg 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 commencé di feeñ.
Macha Allah.
Barakallahu, foofu lañ ci yem, xam naa ba.
Incha Allahu taala. Jërëjëf professeur Madiama, jërëjëf, kontaan nañu trop tey li ñu indil ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci coono soi-disant ye mu amoon ca Makka. Tabaarakallah, dem Taif ngoog, jóge Taif, Yàlla recevoir ko ca voyage nocturne ba, wax ak moom la mu wax ak moom, ba Yàlla yebal ko nag bëccëg na ko na nga génn nag, ndax say mbokk, génnal ci dëkk bi nga gën a bëgg, man Yàlla mu yóbbu la ci dëkk bi ma gën a bëgg.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Dégg nga, génnal ci fi nga gën a bëgg, man Yàlla ma yebal la ci, comme ni nga ko expliqué.
Ni nga ko inna lazina farada alayka alqur'ana
la radduka ila maad. Allahu akbar.
Looloo dal xelam nag, looloo dalal xelam. Ndax loolu bi mu génnee ba ci ginnaaw tuddi Màkka yi la taxaw wëlbati ko xool Màkka moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xol bi vide. Màkk gi mu juddoo bëgg ko ci xolam.
Allahu akbar.
Tey mu fas ko yéene génn nii dem, te xamul ba xam ne fi dikkati. Ci la ko Yàlla ni: "Déedéet sawaay, bul xalaat dara. Man mi la fi génnee, man mi la wàcce ci yow alxuraan, dinaa la delloo fi sa xol bi di ñox-ñoxi pour dellu fa." Ala kulli haal.
La Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa, xam nga Yàlla dafa mën waayam. Day rassurer ay prophète am.
Wallaahi.
La waxoon yonent Yàlla Moussa, Bi Firawna décidé ne ku juddu ci dëkk bi da lay rey di góor. Bi Yàlla wax yoo yonent Yàlla Moussa ne ko jëlal xale bi. Wa awxaynaa ila ummi Moussa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyam. Sànni ko ci géej gi. Moussa ne sànni sama doom, sànni.
Yaay Moussa.
Waaw, yaay yonent Yàlla Moussa, sànni sama doom. Mu ne ko waaw, sànni ko. Fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani, sa ginnaaw bandang, ndax ñun Yàlla inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin.
Wallahi.
Non seulement dinañ la ko delloo, waaye du ñu yem ci delloo la ko, danañ ko def yonent. Kooku Yàlla rek moo mën assurance. Assurance boobu Yàlla rek ko mën.
Wallahi.
Foofu la jaar ak yonent Yàlla Muhammad bi mu génnee Màkka di jëm Madinatul Munawwara, xol bi laaj. Mu ne Yàlla, yaa ngi may génnee dëkk bi ma gën a bëgg.
Wallahi ndeysaan.
Waaye yóbbu ma fi nga gën a bëgg. Yàlla ne ko du ma yem ci yóbbu la, dinaa la delloo si. Looloo waral fatxu Màkka.
Wallahi ndeysaan.
Bu nu ñëwaatee, insha Allahu taala.